Tuxu ngay dëkk. Maay sëriñ si ku nekk xam ne seen tux yu bari li ko waraloon mooy ñàkk jàmm gu am ci biir réew mi, goo xam ne buñ ci delluwaatee di wax niñ ko doon dundee dafay jéggi dayoo ci lenn ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay ceddu, niñ ko mën a waxe njëkk tubaab bi di ñëw. Yi kilifteef gi nga xam ne moom la daan yilif nit ñi ak sañ bañ la woon goo xam ne nit ñi amuñ ci woon pexe, mooy dañ leen daan not ci di jëfandikoo ñoom cam ci seen bakkan ni ñu ko bëggee ci ñoom, soppaxandiko ci ñoom. Ba ci am na yoo xam ne xëy na jamono yegg na foo xam ne kenn mënatu ko nettali, waaye nit ñi daal ci dundin wi ñu doon dund, wax dëgg Yàlla nekkuñu woon dundin woo xam ne dañuy dund ci seen sago wala ñuy dund ci jàmm. Loolu tàmbali na ci biir Sénégal lu yàgg yàgg, ba ci mboolem xeex yi fi am, moo xam xeex yi ma lim léegi ba ci diggante xeex yi nga xam dafa am ci ñi nga xam ne dañoon jihaatal l'islam te booba bëgg a jëlee yéefar yi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi, waaye ne l'islam rek moo fi taxaw. Ñoom itam ku ne xam ne jihaad yooyu bari na, waaye bari na ñu baree bari ay bakkan yu ci rot, alal yu ci yàqu, ay dëkk yu ci gent, te tax na lañ doon saafara wala lañ bëggoon saafara taxut mu saafaraw. Loolu daanaka boo ko toppee ba ci 1886 bi nga xamee ne àgg na foo xam ne tubaab yi yegg nañ ci doole foo xam ne gisatuñ kenn ku dox seen diggante, ku taxaw koo xamante ni mi ngi contesté li nga xam ne yor indi nañ ko wala li fi nekk. Àgg nañ ci ba ci amoon na ay buur yu fi nekkoon, waaye mujjoon nañu ci kilifteefu tubaab bi lañ nekk. Kon day mel ne bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ñëw, daa fekk jamono jooju mu nekk jamono joo xam ne dafa ñëw yittewoo koo xam ne mooy delloowaat nit ñi, dalalaat leen, indiwaat wenn yoonu bees boo xam ne ndax yoon wi nga xam ne moom la fekk muy jël ngànnaay, dafa fekk nit ñi booba àgg nañ ci amatuñ ci pexe, te itam bu doon lu ñuy tàyyi ma ne tàyyi nañ ci. Wax ñi ko def ñëpp ci farlu lañ ko defoon ak bëgg lu baax ak bëgg a delloo si réew mi ak taxawal diine, waaye mel na ni lañ ci bëggoon taxut ñu am ko ci. Moo tax bi nga te yooyu yu ci baree bari am na ci yoo xam ne fi la fekk sëriñ bi, rawatina yu mujj yi fi la ko fekk, yeneen yi ci dem fekk ko fi, waaye sëriñ bi ku nekk xam na ne dafa jàng histoire réew mi, jàng nit ñi ak seenu dundin, moo tax mu wootee nii nga xam ne moom la wootee. Kon bi nga xamee ne moom sëriñ bi ñëw na te gis nit ñi situation bi ñu toll, dafa daal di soppi aw doxalin. Doxalin wi nag mi ngi ko tàmbalee ci la mu waxoon ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Li mu wax ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini, loola du caagee dafa waxoon rek ne nañ ma bàyyi ci sama daara ja ma toog, loolu taxu ko woon di wax, waaye dafa bëgg wane ne daa am méthode boo xam ne moo ko tax a jóg. Biñ koy proposé ngir mu continuer nekk ci la nga xam ne moo fi nekkoon, dafa wane ne moom loolu ñuy wax yitteelu ko, loolu yitteelu ko. Li ko yitteel mooy moom dafa am projet bu mu indi. Bi mu indi nag mooy jihaad ci wàllu xam-xam ak ragal Yàlla. Moo tax bi mu ne wala suraade xayral ilmi wa diini, jubluwu ci ñu bàyyi ko mu toog ci daaraam ne man nguur soxla mu ko, waaye daa bëgg wane rek ne moom am na projet de société boo xam ne moo ko tax a jóg, te mooy yar nit ñi ci wàllu xam-xam ak diine, wéer ngànnaay yi nga xam ne moom la fi ñi ko jiitu woon doon jihaade, te ñu gis ne amul benn résultat boo xam ne jihaad yooyee indi na ko. Loolu boo demee ci Minanul Baaxi Xadim di nga fekk Sëriñ Basiru indi fa lu baree baree bari ci wane jamono ji nga xam ne moom la sëriñ bi ñëw ak la ko jiitu, ak ni nga xamante ni noonu la nit ñi amoon yitte ak soxla ci ko mel ne sëriñ bi ñëw ba ñu mën cee gis seen bopp. Jafe-jafe yooyu amoon ci biir réew mi nag nga xam ne yemutoon ci wàllu politique kese, yemutoon ci wàllu xëccoo ay suuf, yemutoon ci wàllu xëccoo ay nguur, ba ci biir lislaam ji sax ku nekk xam na ne am na xeex yu daan am ci seen diggante, ci ñàkk a déggoo ci biir ay gënalante ay sëriñ, wala boog ci mbirum wàllu wérd, ba ay bakkan yu baree baree bare rot na ci bakkani jullit yi, ci yoo xam ne xeex jullit yi am ci loo xam ne ci biir réew mi la ak ci li ko wër. Loolu nag moo tax sëriñ bi kon bu ñëwee ci anam gu mel noonu wala ci jamono ju mel noonu, ba noppi ñëw jaar fi nga xam ne ñi ko jiitoon fa lañ koy jaar, su boobaa loolu day nekk loo xam ne du yenu maanaa. Maanaam mënoo fekk li nga xam ne nit ñi dañ cee jaar ba échec te leen li nga jàkkaarloog moom, ndax xeexu Maba bi fi la ko fekk ak yi ko jiitu tuuti. Su ñëwaatee jaar ci lu mel noonu te moom sëriñ bi ci boppam jàngat ne jamono ji, jamono jooju muy ñëw boobu tubaab yi yegg nañ foo xam ne ci wàllu kàttan neexatuñoo jàkkaarloo. Loolu sax ki ñuy wax Paul Marty da ko bind ci l'islam au Sénégal, da ko bind wax ne ñoom xel mi sëriñ bi am ba jëfandikoo maanaam doxalin wi mu indi bañ jëfandikoo ngànnaay bokk na ci li leen jaaxal, ndax nee na bi sëriñ bi ñëw boobu dafa fekk ñoom seen kàttan yaatu na ci réew mi yaatuwaay boo xam ne neexutu a dëpp. Wax sax ne ñi nga xam ne ñoo ko jiitu tuuti seen jihaad mënoon na àgg ba 1898 waaye yeggu fa. Waaye bi sëriñ bi ñëw moom nee na booba jàmmaarloog ñoom ci ngànnaay nekkatul lu xel mën a nangu. Moo tax nag moom méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi day laaj dañuy am ci nan la sëriñ bi def ba gis ne méthode boobu la war a indi, waaye wartu jël ngànnaay, te fekk ñàkk jël ngànnaay gi du caageen dafa ñàkk pexe, maanaam du caageen dafa ñàkk pexe moo tax mu bañ a jëfandikoo ngànnaay, waaye dafay méthode am boo xam ne naka jekk dafa mas a nekk ci moom. Ndax am na ay yu baree bari yuy firndeel ne waroon naa mën a jël ngànnaay Wala waroon naa mën a ànd ak ay nit jël ngànnaay, ndax ñu bari am nañu ko proposé lu mel noonu. Bi nga xamee ne Lat Joor ñëw na ci moom ginnaaw bi nga xamee ne tubaab yi dàq nañ ko Kajoor ba mu dem Saalum ba dellusiwaat, ba bokkam yu bari ñi ko waroon am ñoo xam ne dañ koo bàyyi, ñëw na ci sëriñ bi di diisoo ak moom ci nan la war a def. Diisoo nag moom ci ndax dafa war a génn réew mi wuti wàllu, wala boog dafa war a song tubaab yi, yu baree bari mu diisoo ci ak ñoom. Waaye sëriñ bi da koo xamal ne ko lii nga xam ne moo ne ci loxol tubaab yi muy mbirum àdduna, sunu borom a ko def te dara mënu koo dindi lu dul ne dafa soob sunu borom. Booba da xam na boobu lay wane ne kon jàngat na tolluwaay bi nga xam ne moom la yaatuwaayu tubaab bi seen kàttan tollu woon ci réew mi. Te su boobaa ci jamono boobu mënoon naa ànd ak Lat Joor, ndax Lat Joor ku bari woon pexe la te ku ñaw la woon, ku tubaab yi wegoon la itam. Te boobu itam dese na kàttan koo xam ne bu fekkoon na sëriñ bi ñàkk pexe ko dugal ci lii, su boobaa moon naa boole mbooloom ak mbooloom Lat Joor def ko muy kàttan koo xam ne day jël wàllu ngànnaay. Waaye boobu dafa fekk moom manhaj bi mu am naka jekk dafa nekk ci moom. Lu mel noonu boo demee ci historien bi ñuy wax Omar Ba bind na ko wax ne ba ci ñi nga xam ne ay bokkam lañ am nañu ko doon soññ ci wàllu jihaad, ci jël ngànnaay. Waaye la ca lam ci wax ne moom la ci sëriñ bi tontu, sëriñ bi dafa leen a tuddal ay kilifa yoo xam ne ci wàllu diine ak ay kilifa yoo xam ne ci wàllu àdduna, yoo xam ne dañoo jëloon ngànnaay di jihaad ak tubaab bi, mu laaj leen fuñ mujj, tudd seeni tur, nee na ana diw, ana diw, ana diw, ku nekk mu wax la fa mujj, wan leen ne loolu du caagee ne mooy pexe bi nga xam ne moom la ñu war a indi ngir jàmmaar lu ñu fekk. Ndax tubaab yi ñoom li nekkoon seen yitte dëgg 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 mooy maanaam ci wàllu soppi nit ñi ci seen wàllu gisin ak seen wàllu dundin. Ndax boobu sëriñ bi dafa gis ne li tax ginnaaw ñoom seen kàttan yaatu na ci suuf si, li des rek mooy njëkkanteeg ñoom nit ñi, te loolu mooy li ëpp solo. Ndax suuf si moom du yàgg-yàgg ba tubaab bi bu ñu dem ñu yóbbaale ko, te bis dana ñëw faaw ñu jóge fi. Kon nag li am solo mooy fexe ba jëkkanteeg ñoom ba li war a nekk ci nit ñi ci wàllu ragal Yàlla, ci wàllu xam-xam, ci wàllu wéetal Yàlla, loolu nekk ci ñoom ba nga xam ne du ñu mën a soppeeku. Loolu sax moo indi li mu wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu saamil wal muhayminu shahidu. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Basiiru ma ngi fay nettali loolu nga xam ne moom la sëriñ bi jaar ak Lat Joor, nettali na ko fi ci Alburi. Moom itam bi mu demee ba tubaab yi nar koo song ci kaw rek, doomam juñ ko laaj ngir bëgg koo dugal ci école des chefs, mu bañ, tubaab bi bëgg koo song, te boobu fekk moom kattan gi ñu yor moo koo dékku, dafa ñëw sëriñ bi di diisoo ak moom. Sëriñ bi wax ko lu mel ne li mu wax Lat Joor, xamal ko ne ko ñoom fii ñu nekk seen kattan suñu borom rek moo ko mën a dëpp, li fi nekk mooy toog ba keroog suñu borom di ko fi jëlee. Waaye la mujj def mooy génn réew mi dem Mali, wéyal jihaatam foofee. Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci sëriñ bi di ko proposé yooyu yëpp, sëriñ bi lam leen digaloon bu ñu ko defoon mooy gën ci ñoom, waaye bañ ko defut itam bañ songee tubaab bi lam leen jural mooy la sëriñ bi doon bañ ci ñoom. Loolu lay tekki ne jamono jooju loolu mëntu réussir, ndax noonu mëntu réussir ci jàkkaarloo ñoom ci wàllu ngànnaay, te su boobaa ay bakkan yu bari dana tuuru, alal yàqu, te li nga bëgg du am. Moo tax sëriñ bi gis ne li ëpp solo mooy nit ñi, mooy nit ñi, ndax suuf si moom ni ma ko waxee léegi mooy du fi jóge ba mukk, ak lu ñu fi yàgg-yàgg dana fi mas a jóge. Moo tax mu ñëw indi méthode boobu mu indi ci indi al istiqrar wa salaam, nga xam ne al indi jàmm joo xam ne day tegu ci nit ñi, mu jàngal leen, yar leen ci. Nga xam ne bi nga xamee ne tubaab bi ñu ngi koy jël si Daaru Mannaan, am na ñoo xam ne ñoo taxawoon ne ko dañoo bëgg nga bàyyi ñu ñu jàmmaar la ak ñoom, te boobu wax nañ ne ñoom boobu ñu ëpp kàttan fuuf tubaab yi ñi ñëwoon di ko jël si ci aar ñoo leen gën a bari. Wane ko daal ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak tubaab yi ci jamono jooju, muy lenn ci buur yi àndoon ak ñoom ak seen mbooloo, am na ci ñoo xam ne lañ fas yéene woon mooy bu sëriñ bi jihaatoon ak ñoom ñu ñëw ànd ak moom. Waaye la leen sëriñ bi wax mooy sama diggante ak ñoom yaakaaruma ci ab xarit, ragaluma ci am noonu, sama diggante ak ñoom daal sama nos wasimaami bi yadillahi la wax, sama mbir yëpp bàyyi naa ko ci loxol suñu borom. Kon boo jëlee xew-xew yooyu da ngay gis ne ñàkk jihaad gi mu ñàkk jëfandikoo ngànnaay du ñàkk pexe, waaye day manhajam boo xam ne naka jekk daana ci moom. Ndax boo demee ci rapport bi nga xam ne moom la Antoine Leself bind, wax na ci lu mel noonu, wax na ci ne sëriñ bi moom ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na Njaaréem ci mujjug 1915 ba 1916, moom rapport ba mu bind wax na ci ne gis na ci moom sëriñ bi kattan ak doole joo xam ne am na ñu jaaroon ci àdduna ñoo xam ne ay yonent lañu woon sax di def jihaad, kattan gi mu gis ci moom gisu ko ci moom. Waaye li mu gis ci moom mooy nit la koo xam ne du lor mbindeef, maanaam du yëkkati mukk ngànnaay di ko jëmale ci nit. Ndax li ko waral mooy alxubbul kawni yi gi ne ci moom, mooy xam nga ne ahlu tasawuf ñoom bëgg gi ñuy bëgg Yàlla ci li ñuy bëggaale lépp lépp, maanaam alxubbul kawni yi nga xam ne Du caage ne day bëgg nit ki ngir dara, waaye waraaxi fii kulli xalqin xaqa man xalax, ñoom loolu la ñuy gis. Moo tax bëgg cofeel googu nga xam ne am na koo xam ne sëriñ bi da ko mas a fekk muy jël ab pont di ko daaj ci ak garab. Sëriñ bi di ko laaj loo ci jublu, mu ne ko dara, mu ne ko ndax ku la ko defoon dana la neex. Nga xam ne bëggut di lor mbindeef ba ci garab yi sax, du bëgg ku leen di lor ci loo xam ne amul benn njariñ. Moom la la wax ne cofeel googu nga xam ne moom la jëmale ci nit ñi, ci koo xam ne xàmmewut ab noonam, suy bëgg nit daal dana ko bëgg ngir gëm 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 gi mu gëm Yàlla, loolu lay wax. Suy bañ keneen itam da koy bañ ngir weddi gi mu weddi Yàlla, waaye amut lu muy noon noon bu muy jàppal nit ngir boppam. Moo tax bi mu ñëwee fekk nit ñi ñuy dund ci société bu mel noonu, mu daal di ñëw, lim njëkk a indi mooy fexe ba nit ñi gënalante gi ne ci seen biir. Ndax ku nekk xam na ne biir réew mi dafa amoon ñaari xaaj: nit ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom rek ñoo yeyoo jàng, ñoo war a jàng, ñi ci des waruñoo jàng, wala ñoo xam ne ñoo war a jàng as lëf, ñii moom dañoo war a jàng aw saaru ñu mën a jullee, ñii ñoo war a doon borom xam-xam, ñii ñoo war a liggéey, ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo war a toog ñu leen di liggéeyal. Noonu la société bi bindoo woon, mu am ay frustration, te loolu bokk na ci li gën a mën a jur violence. Li gën a mën a jur violence mooy nit ñi bañ a gis boppam ci lim nekk, bu yàggee day fipp. Ba ci boo xoolee sax ci sunu réew yi ak réew yi mel na ñoom, léeg-léeg ñi jiitu réew mi doxalin ñi ñuy doxalee ci kumba am ndey kumba amul ndey, di fat ñi di làq ñi, bokk na ci liy jeqar bi xoli nit ñi, ba léeg-léeg violence yi ñuy def ci manifestation yi lu mel noonu moo koy jur. Société bi mel noonu nag la sëriñ bi fekkoon ñu koy dund, nit ñi ñàkk a yemale ci seen diggante. Sëriñ bi ñëw wane ne ñëpp war a jàng. Moo tax inni ujaahidu bil ulum dafa wane ne ñëpp war a am xam-xam, ñëpp war a jàng. Jàng du caagee ne ñii rek ñoo ko war a def bàyyi ñi, waaye léegi ñëpp war a jàng. Naka noonu tamit mu wane ne ñëpp war a liggéey. Liggéey ñëpp la war, waaye du caagee ne ñii dañuy liggéey ñee daal di tëdd. Moo tax mu ne abdan xadiman, ndax abdan xadiman gi day wane ne moom ci boppam daa bëgg a wane ne ab jaam, jaamu Yàlla rek moo war a am, mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa. Waaye abdan xadiman nga xam ne nit ki jaamu Yàlla rek la war a doon, waaye buy liggéey tamit Yàlla rek la war a liggéey, mooy xidma rek la war a def. Ni mu fekkoon itam nit ñi di gënalee, mu wane ne nit ki léegi waratut a gën nit ci kaw fii la bokk wala ci ñii wala nii la sant wala nangam, waaye li mu ko war a gënee mooy li suñu borom wax ne inna akramakum indallahi atqaakum. Moo tax mu ne wabi tuqaa, léegi nit ki ci ragal Yàlla rek lay gën a moromam, waaye du caage ne ci beneen façon boo xam ne mooy façon aada yi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo xamee. Moo tax mu ne waxlam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fudula la bintisaabihi liman xad ixtala min jihati l ansaabi ummin wa abin fajtahidan fihima maha taaddubi. Wane ne léegi nit ki ci ragal Yàlla rek la mën a gën a moromam, waaye itam ne xam-xam léegi ñëpp ko sañ a am, ku nekk sañ ngaa jàng, ku nekk léegi yaa ngi xam nga loolu su wootee lu mel noonu day dindi frustration bi fi amoon, waaye day woote loo xam ne itam nit ñi danañ ci gis seen bopp. Lim indi itam mu teg ko ci ñetti mbir yoo xam ne képp ku bëgg jàmm, bëgg ak yamale, bëgg nit ñi gis seen bopp, faaw nga doxale noonu. Bi ci jiitu mooy bañ a jëfandikoo doole, mooy woo nit ñi ci loo xam ne da nga leen di bàyyi ak seen tànnuk bopp, maanaam li ñuy wax al ixtiyaar, nga xam da nga leen di bàyyi ñu tànnal seen bopp. Moo tax bi muy woote ca Mbàkke Kajoor dafa woote ci wooteen woo xam ne nit ñi da leen a bàyyi ak seen bopp ngir ñu tànn. Koo xam ne lii fi nekk doy na la nga toog, koo xam ne nga bëgg a jàng feneen nga seet. Nga xam ne diggante boobu rek, ni ko Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana waxee, nit ñi dangay gis koo xam ne ma ngay woo mbokkam naan ko kaay toog, wala koo xam ne ma ngay woo mbokkam naan ko kaa ñu dem. Waaye diggante boobu sëriñ bi waxut ak kenn, ko woowut kenn ci dara, da leen a bàyyi ak seen coobare bopp, maanaam jëfandikoo wut doole ci lim leen di woo, waaye da leen a bàyyi ñu tànnal seen bopp. Loolu li muy jur mooy nit ki lim dugg te dugg ci ak tànn ak boppam da cee mën a sax, da cee mën a gis boppam itam. Ndax li nga xam ne nga cee dugg te doole dugal la ci, saa su doole jooju jeexee nga génn ci. Mooy lépp loo xam ne nga cee dugg ñu forcé la ci, saa su doole jooju jeexee nga génn ci. Moo tax ci ak mujjam tubaab yi mas nañ ko bëgg a takkal garaat boo xam ne lañ ci jublu woon mooy jox ko doole ci wàllu diine ci réew yi nga xam ne France moo leen colonisé. Ci lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngatu ci wàllu diine, su ci àndut moom ñu dakkal ko ci doole. Waaye sëriñ bi loolu da ko gàntu. Ba mu ko gàntoo leeral na itam la tax mu gàntu ko, wane ne lépp loo xam ne nit ki da cee dugg ngir doole, su doole jooy demee ba nekkatu fa da ci daal di génn. Mooy ndax moo tax nit ki mu bëgg li muy dugg nga dugg ci sa coobare bopp, nga xam ne yaay tànnal sa bopp. Moo tax bi mu wootee yoon wi da ko woote ci nit ki kuy dugg rek yaa ci dugg ak sa coobare bopp. Ñaareel bi itam mu indi ci ak yamoo, mooy li nga xam ne moo amul bu njëkk, fexe ba képp ku ci nekk ñooy maase, ñooy tolloo. Li fi nekk rek mooy jàng, jàngale, tërbiya, ñëpp ñoo ci yem. Du caagee ne kii doomi kii la, du caagee ne kii buur la woon, du caagee ne doomi buur la woon, du caagee ne mbokkam la, ñëpp day na maase yemale. Ñetteel bi mu teg ko ci lépp loo xam ne résultat bi muy jur Ñëpp ci maas yam, ku ci nekk na sa jëf toll rek, loolu mooy nekk résultat bi. Loolu moo taxoon mu dajale ak njabootam di leen wax ne du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn. Loolu li muy tekk mooy lii fi nekk, résultat bi muy jur mi ngi ay ci ku nekk ak jëfam ak ku nekk ak yitte ji mu def. Lu mel noonu nag bi mu ko indee, nit ñi dañuy daal di gis seen bopp ci lu mel noonu, ndax li amoon li jiitu bokkut ak loolu. Mooy li amoon dafa sukkandiku woon ci ay famille, ci ak gënalante ci wàllu xam-xam. Bi sëñ bi indee loo xam ne nag ñëpp ci maase yam, mooy ku ñu doon xeeb démb ak ku ñu doon xeeb tey, ñëpp mën nañ cee maase gis seen bopp. Loolu moo waral ci njëlbeen nit ñi jublu ko jublin woo xam ne dañu xam ne kii li muy woote lu jëm ci jariñ la, jariñ leen la, waaye lu jëm ci itam lijjanti seeni mbir ngir ñu dund dundin wi nga xam ne moo tax suñu borom wàcc leen ci kaw suuf. Moo tax suñu Basiru di wax ne sëriñ bi bi mu tàmbalee yoon woowu rek dafa daal di tàmbalee génne méthode bi nga xam ne moom la bëgg ñu jaar ci, te mooy di leen yar ci ñuy muñ ak di bañ a fayantoo, rawatina bi nga xamee ne mi ngi doog a samp yoonu murit, te Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ko, wane ne ci njëlbeen ñi nga xam ne ñoo ko toppoon daanañ leen fitnal ak di leen dox seen diggante ak ñu yegsi ci moom, ak di leen jëf-jëf yoo xam ne ñi bëgg ñu dellu fañ jóge woon, ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor, ba ni mu agsee Mbàkke, ba ni muy sancee Daaru Salaam. Waaye boobu boo delloo ci Irwa Nadim da ngay dégg Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di wax ne jamono jooju sëriñ bi daan dénk ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, di leen muñloo, di leen dagg waxtu wu nekk, di leen waaye ne da ngeen war def seen royukaay saxaaba ya, te ñoom seen bakkan lañ jox woon ak seen alal. Di leen digal itam ñi bañ di fayantoo, waaye di leen yar ci muñ ak wakiirlu, ni ko Sëriñ Basiiru waxee ne di leen yar ci almaqaamaat tisan, di leen yar ci wan ginnaaw àdduna, dugmal seen borom, waaye yar leen ci tawhid mi nga xam ne mooy tax ñu am pas-pas bu dëgër ci seen diggante ak seen borom, ba lépp lu ñu leen def ñu mën ko muñ. Ba ni mu sancee Daaru Salaam nga xam ne mooy kërug jàmm, nga xam ne day waaye ne moom li muy woote lépp lu jëm ci jàmm jàmm la. Wala yahab salaamatan wa xaafiya waccal xayaati xayaatan saafiya ijal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaali fii daari salaam. Nga xam ne Daaru Salaam mu tuddee ko kërug jàmm, di ab junj rek nga xam ne lay wane ne moom li ko tax a jug, jugul ngir dajale mbooloo, jugul ngir nangu ay suuf, jugul itam ngir dajale kàttan goo xam ne day tax bu àggee fa mu bëgg mu jaar fa nga xam ne ña ko jiitoon fa lañ jaar. Waaye dafa jóg ngir yoon woo xam ne naka jekk jaaru ca ngir ñàkk pexe, waaye da caa jaar ngir xam ne jamono jii mu toll yoon wi mooy yoon wi nga xam ne moo mën a xet li nit ñi ngir ñu mën a dund seen diine ak mën a dund seen àdduna nañ ko bëggee. Moo tax mu woote yoon woowu nga xam ne mooy yoonu jàmm, tàmbali nag di ci tërbiya, di ci tërbiya, di tërbiya ci jikko yi nga xam ne mooy tax jàmm mën a am, di leen woo ci ak jéggale, di leen woo itam ci ñuy baale, waaye di leen woo ci nangoo muñ te bañ a tontu ñi nga xam ne dañu leen woo ci ak dàggasante wala lépp loo xam ne lu mën a jur fitna la. Ci yoon wala tàmbalee woon a yare, boo demee mi ngi wax naan wasbir xala sabbi wala tujib ahad, mooy saa su la nit ŋàññee wala mu wax la lu mu la warut wax, na nga ko muñ te bañ a tontu kenn. Bay àgg sax di wala xad amuru ala laimi yasubbuni wa ahifu suma aqul laa yahni, di jëllale, mooy nit ki wax la loo xam ne waru la ko wax wala mu def la loo xam ne waru la koo def, waaye nga mel ne ku ko yëgut, nga xam ne ngay jëllale lim la def. Waaye itam inna tasaabuba maa takaasubi min aqbahil xisaali kat tadaarubi. Wax itam ne maanaam jàmm mooy li nga xam ne ci la mooy li nga xam ne moo mën a tax aw dundin ñoŋ. Di wax ne mi ngi digal képp koo xam ne ku ayu ci moom la mu jaamu Yàlla, jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam mi ngi dugal képp koo xam ne ku ayu ci moom la mu bàyyi lépp loo xam ne luy mën a yee fitna la wala lu koy jur, mooy luy damm xalaati nit ñi wala muy jur ak ñugg ñugg ci xoli nit ñi. Di wax ne jàmm mooy li nga xam ne moo gën lu dul moom. Di wax itam ne lii jur jàmm mooy nit ki yéene ko ci ab xolam, di ko wax ci aw làmmiñam, di ko jëf te taqoog moom, mooy te taqoog moom sax ci dàkk. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a jur jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira. Di leen yar itam ci wax ne bu leen nit songee ci loo xam ne lu mën a jur jàmm, lu mën a jur aw ay la, na nga ko saafaraa noppi ak wan ko ginnaaw, mooy mel ne ku ko yëgut. Moo tax mu ne saa soo xamante ni in xaraqat ka lahabul miraay fas fi bi maa i sumti wal ixdaay, su la nit songee ak loo xam ne mën naa jur fitna, nee na na nga ko saafaraa noppi ak wan ko ginnaaw. Wax itam ne in la daxat ka aqrabul xisaami faraqiha bil xafi wa salaami, mooy bu la jiiti xuloo fettee, te lim ci jublu rek mooy bu la nit songoo ci werante xuloo ba mel ne jiit ju la fett, da ko nirale loolu rek. Su boobaa ne la nga koy luggee ak la nga koy mocce mooy jéggal ak woote jàmm. Di wax itam in sawarat ka hayatul xadaawa faraqiha bi nusi wa saxa, bu la nit woowee ci ak noonu ak bayante itam, yow na nga ko woo ci ak laabirante, teg ko ci loo mën ci lu baax nga di ko laabire. Moo tax mu ne summa nasihatu li ahlil baari Xayrun min al jihaadi lil kufaari, mooy laabire nit ñi ci laabire leen te Yàlla tax, moo gën yëkkati ngànnaay di jihaad ak ñoom. Ci yoon woowu la Sëriñ Basiiru wax ne moom la sëriñ bi indi, tàmbali di ci yar ñi nga xam ne ñoom la àndal, ba jiital ci ñoom itam tawhiid ji nga xam ne moo war a jiitu ci ñoom, ndax mooy tax kenn du leen mën a fàbbi, rawat na seen diggante ak tubaab yi nga xam ne tubaab yi ci boppam dañoo dem ba gis ne ñi topp sëñ bi dañoo mel ne ku féttéerlu ci ñoom, te loolu du ak féttéerlu, waaye tawhiid ji nekk ci ñoom moo tax, tawhiid ji nekk ci ñoom moo tax. Moo tax jëmmi yoonu murid bi mu tàmbalee itam tubaab bi dañuñ di ko fuglu, ndax dañoo jàppoon ne ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi fi jiitu woon lañ defoon rek yoon woowu ci la sëriñ bi jaaraat, mooy dem ba am doole wëlbatiku jëfandikoo ngànnaay. Te fekk moom sëriñ bi dafa jàng yoon yooyu yëpp ak ñi fi jaaroon ak résultat yi nga xam ne moom lañ jur ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jur ci biir réew mi, mu ñëw indi weneen yoon woo xam ne mooy manhaj at taqwa ak manhaj al ilm, nga xam ne xam-xam ak ragal Yàlla ak diine ak wéetal sunu borom ak jikko woo jikko yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a dund jàmm, mën a dund diineem, mu indi manhaj bu mel noonu. Noonu nga xam ne jafe-jafe noonu la amee woon ci diggante politique yi, ni ma ko waxee léegi, ba ci lu jëm ci wàllu diggante sëriñ si amoon na jafe-jafe moom itam, waaye gis nga sëriñ bi saafara yi mu ci indi ci wane ak yaatu dënn, moom ci boppam wane ak yaatu dënn, wane ne sëriñ sépp ci dëgg la ñu nekk, di woote nit ñi itam ci ñu warmaal leen, waaye moom ci boppam mu wane ne jullit ñëpp la yéene jàmm, jullit ñëpp itam la rafet njort ci ñoom. Xalbiya yanwil xayra lil xalaa'iqi li wajhi baaxin kaana li bilaa'iqi, nga xam ne day wane ne moom jullit ñëpp la yéene jàmm. Di wax itam ne képp koo xam ne am na pas-pas bu mu jàpp ci moom bu bokkut ak bi mu war a jàpp ci moom, mi ngi koy ñaanal suñu borom mu wëlbati ko. Wa kullu man satamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama, fa kullu man asaa sannahu biya faliya xallib xalbahu ya rabbiya. Wax ne maanaam képp koo xam ne ñaaw na njort ci man, Yàlla suñu borom wëlbati ko ba mu war a wëlbati njortam loolee, def ko muy njort lu rafet. Nga xam ne day indi ak yaatu dënn goo xam ne li fi nekkoon ci laata muy ñëw àggoon na ci, amoon na ci ñoo xam ne daawuñ may soxna diw ndax ci tarixa sàngam la bokk. Am na ñoo xam ne sax àggoon nañ ci diw sàngam du ñu jiite julli ndax ci tarixa sàngam la bokk. Te loolu ci biir réew mi la woon, nga xam ne jafe-jafe yooyu amoon na ci biir tarixa yi, ba ku nekk xam na ne bari na ay sëriñ su baree bari yoo xam ne ci jafe-jafe yooyu la Yàlla dogal la ñu wuy ji seen borom ci ay xeex yoo xam ne mi ngi dox ci diggante tarixa yi. Loolu boo demee ci téere Sëriñ Xaadim Mbàkke bi ñuy wax atasawuf wa turuqu Séné, wala boog atasawuf wa turuqu suufi fi Sénégal, indi na ci lu yaatu yaatu ci jafe-jafe yi amoon ci wàllu wirdo, ci leen ci wàllu sëriñ si. Naka noonu boo demee ci adduwa ala turuqi suufiya fil xaaratil afriqiya, boobu itam indi na ci lu bari, moom sax gën da ko gën a yaatal ba wane ne am na ay kuréeli diine yoo xam ne dañ daan dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi dem di xeex seen mbokki jullit. Te boobu li ko waral mooy ñàkk ay dégg-dégg yoo xam ne des na ak ñaaw njort gu am seen diggante ak jafe-jafe yu am. Waaye sëriñ bi bi mu ñëwee moom loolu ni mu ko saafaraa mooy sëriñ si nga xam ne ñoo gënoon a am ay taalibe ci biir réew mi, ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak Abul Hasan Assazali, ñoom ñëpp dafa wane ne ñooñu ay sëriñam lañ. Waaye yëmu ci, waaye di ko dox jël ci jël seeni wird, sëriñ si fi nekkoon ñenn ñi mu dem di leen siyaare, ñi nga xam ne bàyyi ko nañ fi mu siyaare seeni barab, wane ne ñoom sëriñ sëpp ci dëgg lañ nekk. Loolu ak ubbeeku la goo xam ne dafa saafara lu baree bari ci problème tarixa yi fi amoon. Ku nekk tarixa ba nga nekk nga jàpp ne moo gën ba ca des, ba mu juróon ay jafe-jafe. Moo tax sëriñ bi woo nit ñi ci ñu falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, nga xam ne sax jublu ci ne keneen ku dul ab jullit dañ ko war a noono, waaye dafa jublu rek wane boole jullit ñi ci wane ne jullit ñi dañoo war a nekk benn, war a ubbeeku yaatu dënn, woote itam ci jullit bi daa war a bëgg mbokkam jullitam, jullit ñëpp dañoo war a bëggante ci lu dul ak teqali ko. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxilil kaafira lil kufraani, habli dawaaman xubba kulli muslimi bil Mustafa wa rawda kulli mujrimi. Muy ñaan suñu borom ne ko Yàlla nga ma may ma bëgg jullit ñëpp. Wajxal xulubuna ala tawaadudi bila tanaasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tanaafuri wala tabaaxudi wala tabaaxudin wala tanaafuri xatta nazira muslimina xaasihin. Waaye ne Yàlla na Yàlla def ci suñuy xol ñu bañ a bañante, bañ a foñante, bañ a xëccoo. Waaye ne jullit ñëpp dañoo war a bëggante, benn sugg-sugg war a bañ a mën a bañ a nekk ci seen diggante. Wajal jamii al muslimina turra lana axilla fanuk fa durra. Di ñaan jullit ñëpp Yàlla nañ nekk ay xarit, nekk ñu lëkkaloo. Wane itam ne moom ci boppam mu wax ne jullit ñi ñooy ay bokkam. Al muminuuna ixwati wal muminaat li axawaatun wa xayaati. Waaye itam ne sëriñ si nga xam ne ñoo fi jiitu woon ay sëriñam lañ. Masaayixi sayiduna al jilaani wa saasali maahu tijaani.
Sëriñ si fi jaar sépp mu wane ne ay sëriñam lañ, wane itam ne jaar na ci seeni masa, seeni ngir, seeni tariixa, jël seeni wird, wird wu nekk itam mu def ci ab diir bu yàgg-yàgg. Loolu bokk ci li nga xam ne day saafara jafe-jafe yi ñu amoon ci boo nekkee ci tariixa bii doo am sañ-sañu jël wird wee, wala boog boo bàyyee tariixa bii dem ci tariixa bee ak la la cay fekk nañ ko xamee. Waaye di woo nit ñi, ñi nga xam ne ñoom lay tarbiya itam, mu leen di woo ci ñu bëgg wàllu yëpp, nit Yàlla yëpp, ñu wormaal leen, bëgg leen, di leen liggéeyal te Yàlla tax, di leen siyaare te Yàlla tax, lépp luñ mën ci lu baax ñu koy def. Walaasimu xubba jamia al anbiya wal awliya wa man yutiihu rabbiya wasur xiyaaral ulama wa saalihin waxdihum lillahi fi kulli xiin. Nga xam ne képp koo xam ne gis nga ko muy nit ku baax, nga di ko siyaare te di ko liggéeyal te lépp loo mën nga di ko def te Yàlla tax. Wird itam mu waree ne rek ne lii hadafu wird mooy al wusul, maanaam wird dëgg-dëgg li muy jariñ rek mooy tarbiye nit ki, yeggale ko ci boromam. Kon bépp méthode boo xam ne mën naa yeggal nit ki ci Yàlla rek, moo tax sëriñ bi ku nekk gis na ne dafa bari ay yoon yoo xam ne da ciy jaarale ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom. Ñii da leen di jaarale ci wird, ñii di leen jaarale ci jàng Alxuraan, ñii mu leen di jaarale ci xidma, ñii mu di leen jaarale ci yeneen fànn. Waaye bi mu ñëwee itam day wane ne rek ne wird yëpp, wird wu ñu mën a gis rek, waaye ne ci Yàlla la jógee. Sëriñ si ko indi itam ci fu wér lañ ko teg, jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ sépp itam ci ak njub lañ nekk, ci ak njub la ñuy woote. Kon nag bu ci saboote kenn, wala nga ci yejji kenn, wala nga ci reetaan kenn. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaab. Nga xam ne loolu dafa bokk ci liy jur jàmm ci diggante li fi nekkoon ci ay jamono, mooy saafara gum saafara jafe-jafe wirdu, wane ne rek wirdu yëpp. Moo tax nit daana ñëw ci moom, wala boog daana nekk bokk ci moom, mu yëkkati wirdu xaadir jox ko, wala mu yëkkati wirdu tijaan jox ko, wala nit ñëw ci moom mu laaj ko wirdu bu mu yor, mu ne ko wirdu weneen tariixa, mu bàyyi ko wirdu woowee mu di ko wirdu ba noppi wëlbatiku nekk ab taalibeem, nekk ab murid. Bari na ci mag ñi ñoo xam ne yoroon nañu wirdul xaadir, yoroon nañu wirdu tijaan. Loolu ak yaatu dënn la goo xam ne saafara na jafe-jafe yu bari yoo xam ne bu fekkoon ne sëriñ bi dafa ñëw indi lu mel ne la fi nekkoon, te mooy indi wird yoo xam ne dafa tëral sart yoo xam ne kenn du sañ laal la fa nekkoon, indi lu mel ne la fi nekkoon, su boobaa dana gën a jur jafe-jafe, ndax su boobaa gënalante gi ci wàllu wird ak problème yi fi nekkoon day jël ak continuité waaye du wàññeeku. Moo tax mu indi saafara soosu, waaye ne sax moo tax nga gis wird bi nga xam ne digle na ko muy wirdul maaxuus, te murid yëpp war koo jël, sart yi nga xam ne moom lañ ci war a teg dëgg-dëgg. Boo gisee ni ko nit ñuy jële, loolu dafa wane ne sëñ bi daa am méthode yu bari ci wàllu tarbiya ak ci wàllu yeggal nit ki ci Yàlla. Moo tax ni ñu war a farloo ci wird yi, nit ñi dese nañ cee farloo noonu, te muy loo xam ne nit ñi war nañ cee farloo bu baax a baax, ndax moom sëriñ bi moo wax ne wirdul maaxuus soo ko jëlee mel nga ne jàpp nga mboolem wirdu yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Waaye wane itam ne mboolem nit ñu baax ñi fi nekkoon, bépp dog boo xam ne gis nga ñu koy def, wala dog boo xam ne nga ko gis mu bàyyi ko ci nit ñu baax ñi fi nekkoon, fu foo ko mën a fekk rek jël leen ko ngeen jariñoo ko. Wa amma ahsaabul aqtaabi wa daxawaatu saalihiina fa asintu lakum jamihan fil amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuhu. Loolu dafa doon loo xam ne lu saafara jafe-jafe yi amoon ci diggante sëriñ si, ba mu juróon ay xeex yoo xam ne ci diggante tariixa rek moo ko waraloon, ba ay kilifa yu mag a mag a mag yu ñu tudd ci réew mi yoo xam ne def nañ ay jihaad yu ama am solo ci wàllu lislaam nag, dugal ay jullit ñu bari ci biir lislaam, ci jihaad yu mel ne yu dox ci diggante ay kilifay diine, jihaad yooyu ci lañ ñàkk seen bakkan. Kon loolu bokk na ci méthode yi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ngir indi jàmm ci doxalin wi nga xam ne moom la, moo li mu fi fekkoon, ni mu saafaraa li mu fi fekkoon ci wàllu doxalin, ci wàllu politique ak wàllu dundin, ci xeebante bi nga xam ne moo amoon, ci ñàkk jàng gi nga xam ne moo amoon, waaye ci force nit gi ñu doon force nit ñi ci li nga xam ne moom lañ nekk, saafara yi mu ci indi, ci tànn loo leen li ñuy dugg, waaye wane ne ñëpp ñoo war a yem, waaye wane ne ñëpp ñoo war a liggéey, wane ne ñëpp ñoo war a jàng, wane itam ne ci ragal Yàlla rek la ñuy gënante, wane itam ne léegi résultat bi nit di am mi nga ay ci nem jëfee. Loolu dafa saafara jafe-jafe yooyu. Noonu itam la saafara jafe-jafe yi nga xam ne moo amoon ci biir këri diine ak ci wàllu pas-pas, rawatina ci wàllu tariix. Moom sëriñ bi ci boppam muy koo xam ne dafa dund jàmm ci ay doxalinam ak i jëfam, mooy nekkul loo xam ne rek da cee woote, waaye moom ci boppam da koo dund ci mboolem jikko yi nga xam ne day indi jàmm, ci nangoo muñ, ci nangoo jëllale, ci nangoo jéggale, ba ni mu ko waxee, salamtumul habd allazi laa yantaxim li nafsihi mujahidan lil muntaxim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa xaasaahul bala li wacci man anhu xafa ankum xafa baxda jihaadin wa balaa in duxifa. Mooy wane ni tooñ gi ñu ko tooñ, te ku nekk xam na ne nit ki li koy tax a jël gànnaay mën naa doon ñaari mbir. Benn bi mooy koo xam ne dañ koo tooñ, Mu bëgg a fayu tooñ ga, loola war na koo mën a tax jël gànnaay fayu tooñ ga. Wala boog koo xam ne dafa bëgg a taxawal dara, am ñu dox digganteem ak taxawal ko, mu jël gànnaay ngir taxawal ko. Ñaar yi yëpp dal na sëriñ bi. Tooñ nañ ko, mu waroon a mën a jël gànnaay, jëlu ko. Waaye am na lu mu bëgg a taxawal, lu mu bëgg a andi, ñi bëgg a dox digganteem ak moom, mu war a jël gànnaay, jëlu ko. Kon ñaar yi war a jël gànnaay yëpp am na ci moom, taxul mu jël ko. Moo tax mu ne jéggal na ñi nga xam ne ñoo ko tooñ ngir Yàlla mi nga xam ne moo ko jéggal, moo tax mu jéggal leen. Waaye ne xafawtu xanil ahdaayi turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Wax itam ne mbind mii ma bind, képp koo xam ne gis nga ko, na nga xam ne jéggal naa képp ku ma tooñoon. Képp koo xam ne tooñ na ma, jéggal naa ko, te itam du ma ñaan mukk ci ku may tooñ, du ma ko ñaan Yàlla. Wax na sax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko ci géej gi, yegg na ci wax ne bëggoon na leen a xettali ci seen diggante ak seen borom, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen seexlu, moo leen seexlu. Nga xam ne yëmut ci jéggal leen, waaye àgg na ci yërmaane bëgg leen a dimbali, waaye dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo leen seexlu. Loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne moom sëriñ bi ci boppam jikko jëf na ko ci jëmmam ngir jëmmal jàmm ci boppam, ba noppi nag doog cee woote, nga xam ne moom ci boppam da koo dund. Soo xoolee kilifa yi nga xam ne ñoo gën a siiwee ci wàllu jàmm ci àdduna tey, ñu leen di tudd, ku mel ne Mandela, ku mel ne Gandhi, Mahatma Gandhi, ku mel ne Martin Luther King. Nga xam ne boo jëlee ku mel ne Mandela, dëgg la nituk jàmm la woon, waaye boo xoolee ci dëgg-dëgg jàmm ji méthode guerre la ko defoon, maa technique guerre la ko defoon boo xam ne ngir mën a yegg ci la mu bëgg. May woote wutoon jàmm rek ngir bëggal nit ñi jàmm, woote jàmm goo xam ne dara raxu ci lu dul ngir bëgg nit ñi jàmm, waaye dafa woote boo xam ne technique guerre la jubloon. Soo xoolee ku mel ne Mahatma Gandhi itam, boo xoolee moom dañoo wax ne li ñuy wax at taxasub da koo daloon, te mooy woote jàmm gi dafa am ci ñu mu ko jëmale woon. Àgg na ci sax ba waxoon ne diine l'islam dañ ko waroon a génne Inde te delluwaat suñu diine cosaani. Kon moom itam woote wutoon jàmm rek ngir woote jàmm noonu. Soo xoolee ku mel ne Martin Luther King itam, moom itam dañoo wax ne moom bokk na ci li mu doon def mooy ñàkk a nosu, di ñàkk a tënku ci li nga xam ne mooy luwaay réew mi. Te loolu boo demee ku mel ne Socrate dafa wax ne bokk na ci lii ñàkk indi jàmm mooy ñàkk a tënku ci luwaay. Te sëriñ bi gisoo mi ngi woote di wax ne maa ngi leen di digal ngeen di topp Yàlla, waaye ngeen topp kilifa yi nga xam ne ñoo jiite seen àdduna ci bu ñu leen digalee ci loo xam ne jëmut ci ak mooy Yàlla. Nga xam ne moom ci boppam, moom sëriñ bi, ñi fi nekkoon yoroon wàllu àdduna ji, buñ ko masaan digal loo xam ne juyu wut ak lislaam, da koy def. Buñ ko digalee taalibe bi itam mu digal leen ñu def ko. Nga xam ne lépp loo xam ne lu mën a jur fitna la, wala luy jur nosin wi nga xam ne moom la judd, da ko daan wattandiku bu baax a baax. Kon ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ci jàmm ci pas-pas yooyu ñu am, ñoom seen bopp sax buñ defut violence, ñi leen àndoon ak ñoom def nañ violence. Te sëriñ bi mooy koo xam ne moom ci boppam mëstu def violence, waaye ñi àndoon ak moom itam mësu ñoo def violence. Ndax wax naa léegi ne la ci lii sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali ci ni nga xam ne noonu lañ daan loree jamono bi sëriñ bi doog a woote yoon wi ak bi mu demee ci géej gi. Ñi nga xam ne ñoo ko jëloon yóbbu ko ci géej gi, ñi ngi woon ci biir réew mi. Murid yi ñi fi nekkoon jamono joojee di dajeek ñoom, maanaam di dajeek ñoom ci biir réew mi, di dajeek ñoom fu ne, waaye kenn mësu yëkkati gànnaay jëme ko ci seen kaw. Ba ci ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, bi sëriñ bi demee ci géej gi dafa dem dëkk Ndar, woy di fa woote li nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote, ba taalibe ber topp ko fa. Waaye li muy nekk nekk ci seen biir, mësu yëkkati ko loo xam ne luy wane violence la ak luy wane xeex. Kon daa waaye ne sëriñ bi ci boppam moom defut violence, waaye ñi nga xam ne ñoo ko doon topp itam, maanaam mosu ñoo yëkkati seen loxo def violence, maanaam mosu ñoo def violence. Te mboolem ñi nga xam ne dañu leen di tudd ci àdduna ci wàllu jàmm, bañ siiwee ci lool, bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a siiwee ci àdduna bi, ku ko ci defut itam, mel na ne ñi nga xam ne ñoom nga àndal def nañ ko ci. Loolu nag bokk lim jur, bokk na ci résultat yi nga xam ne moom lañ gis, jeexit ji nga xam ne am na ko. Tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati ngànnaay la jiitu sëriñ bi, man nga ne ñoom ñëpp seen jeexit dafa raaf. Seen jeex amu ci kenn koo xam ne am nga jeexit ju tax ñuy wax. Waaye boo xoolee yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi, te bi mu koy indi muy jamono joo xam ne ci 1886 li tàmbalee foofa, amututoon ci Sénégal kenn koo xam ne dafa taxaw di jàmmaarloog li fi nekk. Mooy ñi fi nekkoon ci jamono jooyu ñaar la: ñenn ñi nga xam ne ñoo maanu ci lépp, toog seen kër di jàngal seen njaboot, wala nga nekk ci kilifteefu ron tubaab bi nga xam ne moo fi nekkoon. Ba ci buur wolof yi fi mujj nekk yépp, ay ñoo mujj tubaab bi def leen ay chef de canton. Kon mel na ne sëriñ bi moom moo indi yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom lañ ci lañ mujj nekk, te mooy nit ñi mën a dund ci jàmm. Ba tax ginnaaw bi buur yi fi nekkoon mujj gi ñu ci baree bari dañoo ñëw jébbalu ci moom.
Ñu ci bari seeni doom jébbalu ci ñoom. Bi nga xamee ne Lat Joor daanu na, ñi àndoon ak Lat Joor ñu ci bari dañoo ñëw ci moom. Bañ ñëwee ci moom sax, gànnaay yi ñu indaale woon, yi nga xam ne ay bant la, sëriñ bi da ko jël soppi ko ay alliwa yu ñuy jànge. Gànnaay yi nga xam ne ay weñ lañ, sëriñ bi soppi ko ay jumtukaay yu ñuy bayee. Kon résultat bu am am solo la jur ci ñi nga xam ne ñoo daan def violence ci boppam di jëfandikoo ngànnaay, ñoom dañoo mujj ñëw topp ci ginnaaw. Mu am jeexit yoo xam ne tey ñi nga xam ne ñoo fi daan jëf violence wala ñi nga xam ne ñoo daan yëkkatikoo jëfandikoo ngànnaay ci wane ne moo mën a saafara li fi nekk, ñoom amu ci kenn koo xam ne am na jeexit ju tax ñuy wax joo xam ne mënees na koo laal. Waaye tey ñi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi, te mooy yare ci xam-xam ak ragal Yàlla, jaare ko ci yoonu jàmm woo xam ne da ngay tabax nit ki ci xam-xam ak ragal Yàlla, mooy li nga xam ne moo jur jeexit. Ba tax maanaam jeexit yi nga xam ne gis nañ ko ci biir réew mi, ba nit ñi mën a dund seen diine ci kaw fépp fu ñu mën a nekk, loolu mi ngi juddoo ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi. Ndax la ko jiitu tolloon nañ jamono joo xam ne daara alxuraan képp ku ko bëggoon a samp, faaw di nga dem ci tubaab bi ñu téye la Ndar 6 mois yoo xam ne bu ñu la ko fa téyee ci lañ lay doog a bindal këyit guy wane ne mën ngaa jàngal, waaye sax njaboot rek ngay sañee jàngal. Sañ-sañu tabax juma ak yu mel noonu yëpp, bala nga koo sañee def faaw da nga ci am autorisation, waxuma laa nag ngay def yeneen yi fu mu la neexe. Kon li sëriñ bi indi ba nga xam ne yegg nañ ci nit ki fu mu bëgg a jaamoo Yàlla jaamoo fa Yàlla, fu mu bëgg a jànge alxuraan jàng ko fa, ba ci ñi nga xam ne ñoo yor mbiri àdduna yi fu ñu ko bëgg a defee def ko fa. Loolu mooy méthode bi nga xam ne moom la indi woon, te loolu day mel ne mooy li nga xam ne ci la ñëpp nekk, ñi nga xam ne ay murid lañ ak ñi ne ci yeneen tariixa, dañoo mujj ci résultat boobu rek la ñu nekk. Ndax ñaari yoon moo fi nekkoon. Benn bi moo nekkoon ceddo yi ci bi ñu am doole ak tubaab yi. Sëriñ si leen ñetteeloon àggoon nañ foo xam ne ñaari xaaj lañ def. Da ngay dem wéeru ci ceddo yi ñu lay aaraale, wala nga dem wéeru ci tubaab yi ñu lay làqaale. Waaye troisième position bi nga xam ne nag moo amutoon, nga xam ne moom dafa ñëw wane ne li ceddo yi nekk nekku ci, tubaab bi itam waxi noppi, kooku moom rek kenn lañu gisoon, muy sëriñ bi moo ñëw indi weneen yoon woo xam ne tax nit ñi di bàyyi ko fañ nekk ñëw ci moom. Mu dem ba ceddo yi raaf, tubaab bi raafal leen, yilif leen, waaye tubaab bi itam dem ba jóge fi. Kon mel na ne Sénégal ci dundin wii ñuy dund suñu diine ak tariixa bu ñu mën a dund, ñu ngi koy dund ci méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi woon, muy méthode bi nga xam ne moo doon woote, woo nit ñi jëme leen ci yoon wi nga xam ne moo mën a indi jàmm ci biir réew mi. Ginnaaw bi nga xamee ne gis na jihaad yi fi amoon ak lim jur ci ay résultats, nga xam ne bu ci jaaroon xëy na mën naa mu nekk jafe-jafe ci sunu dundin, jafe-jafe ci sunu diine. Loolu moo tax ni ma ko waxee léegi ci yi nga xam ne moom lañ ko bëggoon a wékk ngir muy doxe doole ci yilif diine ji ci Afrique de l'Ouest, mu bañ ko. Moo tax itam loolu nga xam ne moom la Antoine Lasselve wax ci kàttan gi mu amoon te jëfandikoo ko, ak cofeel gi nga xam ne moo ne ci moom, nga xam ne da ko ëmbal doomu aadama yépp, sa settewu ci kenn. Loolu itam moo jur bi nga xamee ne dem nañ ba Daaru Marnaan ñi di ko jël si, sëriñ bi di jànglu rabbi bi maa yasrahul asaana xat fajaata la ca nekk. Booba ñoom ay noonam ñoo koy jël si, waaye ma ngi leen di ñaanal yërmaane suñu borom, wal tarxamil xalqa irham jamihal wara yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin ak ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa. Te booba ñu ngi koy jël si ngir delloo ko. Ku nekk xam ne tamit naar boobu nga xam ne moo ko fekkoon ci gànnaar, bañ ko jàppee, sutura sam wax ne moom nañ yërmaane jam jëflante moom ak sutura jam jëflante moom, te xam na ne ci ay noonam la bàyyi ko woon. Loolu itam jur na ay taxawaayam yu baree bari ci ni mu nekk ci biir géej gi, ci yiñ koy jëf, te yenn yi mu doon yoo xam ne yu mu mën a saafara la, waaye yëpp day wane jàmm ak ñeewante ak indi ak lewet ak dummóoñu ak jëllale, ngir méthode bi nga xam ne moom la yor bëggu cee génn benn yoon. Même bu ko manee sax day jëfandikoo jàmm, bàyyi jëfandikoo ngànnaay wala loo xam ne kattan. Moo tax muy wax ne moom li ko sunu borom fayee ci loolu mooy li mu wax ne bi mu musee tooñ, maanaam suñ borom fay ko, fayul ko, ci la bàyyee fayu, ci la bàyyee tooñ. Moo tax mas naa fekk sax ay taalibe yoo xam ne dañ doon waxtaan ci biir diggante jullit ñi, ñii di wax ci mbirum tariixa, sëriñ bi ne leen lastum yahudan wa laysu nasara, du ngeen ay yahud te ñoom duñu ay nasaraan. Te boobu mi ngi leen di junju waxaalatil yahudu laysat nasara ala shay'in waxaalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Te la ci gën a yéeme mooy borom xam-xam yaa koy wax, wahum ya'lamun. Nga xam ne ñay borom xam-xam ya ñooy wax ne ñii nekkuñ ci dara, wahum yatluna alkitab kadhalika xaala allazina laa ya'lamun. Kon ginnaaw ñi xam ñooy wax loolu, ñi xamul matu ñoo wax. Moo tax sëriñ bi doon jàjjee ci wan leen ne yéen du ngeen ay yahud, ñoom duñu nasaraan, waaye ne kon yéen ñëpp ay jullit ngeen, Benn ngeen war a doon, waaye waru leen am xejj ak seen ci ñii fi lañ bokk wala ñeneen fi bokk. Moo tax mu ne li nga xam ne moom la daj lépp ci ay nattu, lim koy wëlbatikee mooy jëme ko ci ak sant Yàlla, waaye du ko jàmbat wala muy jël ngànnaay di fayantoo. Saxala nii wala boog suxiltu bi sukuri xanta sakkuri maa xat jara bayni wa baynal xaskari, wala boog saxala nii sukurun sukuru ilahin xabila kulliyati an sikri madin min bala. Mooy lii sama yitte mooy sant Yàlla, waaye di wëlbatiku di fet di fàttaliku ay nattu wala di fàttaliku noonu yi nga xam ne moom la ñoom la dajal. Kon li nga xam ne moom lañ ci mën a jànge ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi indi mooy tënku ci am njàngaleem, te mooy njàngaleem lislaam. Waaye itam ñu bañ a delluwaat nag ci li nga xam ne moom la fi fekkoon, te bu ñu xoolee suñu dundin lu ci baree bari am na loo xam ne mi ngi dellusiwaat ndànk-ndànk te sëriñ bi jële woon ko fi, te muy lu ama am solo mooy li ma waxoon léegi ci fexe ba nit ñi ñuy gënante ci ak ragal Yàlla ak xam-xam, te wattandiku di gënante ci wàllu askan ak yu demee noonu. Loolu sëriñ bi dajee saafara lu baree baree bari, àgg ci ay nit ñoo xam ne ay doomi soxna lañ ci anam yépp, mu jël leen di leen liggéeyloo liggéey yoo xam ne ca démb ñañu xeeboon ñoo ko daan def, ñañu xeeboon ñoo ko daan def. Loolu sëriñ bi def na ko ci ay doomi soxna ci ñu ko jege jege, te loolu li mu jublu woon rek mooy saafara pas-pas yi ñu am ci wàllu googu, saafara pas-pas yi nga xam ne moom lañ am ci wàllu googu, ba ci wàllum sëy ci biir soxna yu baree bari def na ko ngir saafara déggin yi nga xam ne moom lañ amoon ci déggin yooyu. Déggin yooyu nag day mel ne boo xoolee jamono jii yu ci baree bari ñu ngi toppaat xeet yu mel noonu ba muy dellu si ndànk-ndànk, te loolu daa bokk ci li nga xam ne day jur ak ñàkk jàmm, ndax day jur ak fippu, day jur ak ñàkk topp li nga war a topp, waaye day jur itam saa soo jekkoo jubloo fay ci li nga xam ne moom la ñu def. Kon itam lu mat a bàyyi xel la, ñu bàyyi xel bu baax a baax fi nga xam ne moom la sëriñ bi fekkoon ak li mu indi ak lu tax mu saafara noonu. Waaye itam bàyyi xel bu baax itam yarin wi nga xam ne moom la sëriñ bi yare ci jikkoy lislaam yi nga xam ne moo mën a jur jàmm, moom itam ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal bokk na ci bis yi nga xam ne tey ci njeexiti jàmm yi, jàmm ji nga xam ne moom la sëriñ bi woote, bisu màggal gi ci la bokk. Ndax ku nekk xam na ne bis la woon boo xam ne maanaam jàmm juru ko woon. Bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi jógee di dem ci géej gi, ku nekk xam ne loolu lu tiis la woon loo xam ne dawoon na yaram lool, ñu jël ko di ko sànki wala boog di ko yóbbu foo xam ne ña ko fay yóbbu amuñ pas-pasu ngir mu dellu si waat. Lañ am pas-pasam mooy bakkanam des fa ci ginnaaw ay natt yu metti, te itam yemuñ ci yóbbu ko fa nopp, waaye jéem nañoo jël bakkanam ci ay anam yu baree baree bari yoo xam ne sunu borom moo ko dawlut. Moo tax mu ne yadi taxuttu wa lisaani yatlu waaye wala sa yenhu li jihaati xitlu, mooy sunu borom moo ko garanti ci loola. Kon mënoon naa doon bis boo xam ne bu dellusee buñ koy fàttaliku ci geneen anam lañ koy fàttalikoo, ndax am na ci yenn xew-xew diine ci àdduna bi yoo xam ne tey bu dellusee nañ koy fàttalikoo nu méttee métti la, ndax am na ñoo xam ne dañuy jël ay jaasi wala yu ko mel di dagg seen bopp ngir am ay xew-xew yu ñuy fàttaliku. Kon xew-xew bi mel nii nga xam ne xew-xew la boo xam ne mënoon naa tax dënn tàng, mënoon naa tax itam deret toq, mënoon naa tax ngànnaay jug, su wëlbatikoo ba nekk xew-xew jàmm, loolu day dellusi ci sëriñ bi ni mu déggee jàmm ak ni mu ko dunde ak ni mu ci yaree, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu mën a yee fitna la wala lu mën a yëkkati fitna la, moom da koy wëlbatiku, da koy wëlbati jëme ko ci jàmm, mooy da koy wëlbati jëme ko ci jàmm. Nasaxtu bi sukkuri sikaayatan fala asku lahu durran fa durri afala. Saa su ma naree jàmbat damay jël jàmbat ga wëlbati ko, soppi ko, def ko ak sant, def ko ak sant Yàlla. Moo tax bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisub sant Yàlla, bisub jàmm, ba nga xam ne ñi nga xam ne sax ñoo yóbbu woon sëriñ bi tey ci géej ga, tey ci bis bii bu ñëwee ñoom sax la ñuy gën a teral, ñoom la ñuy gën a teral, ñoom la ñuy gën a yëkkati. Kenn du gis kenn ci ñoom ba sa xel dem ci ne da ngaa war a yëkkati ngànnaay jàmmaar la ak ñoom. Loolu nag ci yarinu sëñ bi la, muy jeexit yoo xam ne yarin wi am na ko ba tey. Jeexit jooju moo topp taalibe yi ba àgg ci fépp fu ñu mën a nekk, ba ci réew yi nga xam ne ay réew yi tubaab lañ, ñi nga xam ne ñoo fa nekk nekk ay murit di yëngu te ci wàllu diine, di yëngu ci seeni mbir, jàngale jàngale. Ku nekk gis na ne dëkk boo dem daanaka am na kër Sëriñ Tuubaa, waaye ña fay nekk dañuy seere waaye ne ñii niti jàmm lañ, kuréelub jàmm lañ boo xam ne lañ bëgg a def ci yënguti diine dañ leen koy def may ñu def ko ci defin wu yaatu, ci anam gu yaatu. Loolu li ko waral mooy dundinu jàmm wañ fay dund. Ku nekk gis na ne la 11 mars boog ci jàppatuma date bi, waaye bi nga xamee ne xew-xew boobu am Amérique xewoon fa 2001 11 septembre, ku nekk gis na ne Yëngu-yëngu bu rëy la woon ak Amérique ni mu toll ci àdduna bi, ku nekk xam na xeexu terrorisme yu mel noonu, te teewut ba ca date ba toppi rek Cheikh Mouhamadul Mourtala dem na fa, ñu jaar ca mbedd yee dox fa jàmm. Loolu li muy tekki rek mooy jeexit ji nga xam ne maanaam wooteeb sëriñ bi am na ko, ba tax ñuy dund lépp lu ñuy def ñu mën koo dund ci jàmm, ba ñi nga xam ne dañu leen di jaxasoo ak ñoom ñu nekk nit ñoo xam ne duñu sax ay jullit, ñu mën a xam ne ñii ay jullit lañ. Am na ñoo xam ne sax ci tubaab bi dañuy jàpp ne est-ce que ñii l'islam ji ñuy dund ca dëgg-dëgg mooy l'islam ji nga xam ne moom mooy l'islam dëgg, mooy l'islam ji ñu war a dund, te fekk sax jan l'islam la. Tekkiwul nag ne jihaad maanaam kenn da ko wartu def, wala boog sëriñ bi daa wane ne jihaad am na ñoo xam ne ñoom dégginu jihaad ci jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee kenn wartu yëkkati nga naa di jihaad. Loolu dégginu wu juunu la. Jihaad maanaam du fi jug ba àddunay tukki. Saa soo xamante nit ki jug na ngir taxawal lislaam, ngir woote ko, te mu gis ne la ko mën a yaatal ak la mën a dindi gàllankoor jihaad la, su boobaa dagan na mu yëkkati nga naay jihaad. Sëriñ bi jihaad na, jihaad na, waaye dafa jihaate ci xam-xam ak ragal Yàlla. Mooy lim def jihaad la tudd, waaye dafa jihaate nag ci xam-xam ak ragal Yàlla. Mooy dafa nekk fikraam da ko jëmale ci xam-xam ak ragal Yàlla, jihaad ci nit ñi ngir soppi seen pas-pas, jëme ko ci ñu ragal Yàlla ak wéetal ko, waaye jëme ko itam ñu dund seen lislaam ci kaw leen ko suñu borom digale. Waaye du caagee ne da yëkkati ngànnaay jihaad ña ko defoon dañoo nekk ci njuumte, donte xëy na ñi nga xam ne jihaad nañ ci loo xam ne woote nañ, ndax am na ci ñoo xam ne ci ñi doon jihaad bokk na ci li nga xam ne dañ leen ko gaaral, mooy forcé gi ñu leen forcé nit ñi ci njëkk ñu leen di def li ñuy wax inzaar. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ne képp kuy jihaad li nga war a jiital mooy ñi ngay jihaad ci ñoom da nga leen a war a gaaral ba noppi, mooy xupp leen, yëgal leen, waaye doo ñëw rek ci forcé leen ci ne faw danañ dugg ci li nga bëgg. Loolu nag ay déggin la ci wàllu diine, waaye jihaad moom day woy ba àdduna tukki. Sëriñ bi dafa jihaade ci anamuk ragal Yàlla ak xam-xam, waaye li mu def jihaad, jihaad la tudd. Kon jihaadam jooju mu jihaad ci wàllu xam-xam ak ragal Yàlla, indi ko ci attaxaayu silmi yi nga xam ne mooy li nga xam ne moo mënoon a sauver Sénégal ci jamono ji nga xam ne mooy ci la ñëw moom sëriñ bi. Ndax su woote woon leneen lu dul loolu itam ak sànkute day mel ne ak sànku bakkan ak alal lay jur ak wóyal la fi nekkoon. Te ni ma ko waxee léegi ci nga xam ne moom la ko Paul Marty waxal ne booba àgg nañ foo xam ne neexuta neexuta ki. Kon loolu la sëriñ bi indi, muy lu am solo loo xam ne war nañ cee mën a jëlaat ay bind yu baree baree bari ngir gën a mën a dund jàmm ci suñu biir, gën a mën a xajoonte itam ci suñu biir, gën a mën a di jëllale ci yi nga xam ne yu juunu la yu jëm ci nun, waaye di jéggale yi nga xam ne mën nañ koo fayu, ñi koy jéggale te Yàlla tax. Lépp lu ñuy def itam ñu jiital ci ak lewet ak jéggale, te jiital ci itam ak laabire, mooy ki lay jëmee ci yow ab safaan nga jàpp ne xëy na réer a tax mu koy def, ak ñàkk a xam ak ñaaw njort ci yow, nga ñaanal ko Yàlla ba noppi itam ñaan laabire ko. Moo tax sëriñ bi ci boppam melaw yi nga xam ne moom la mel, nga xam ne day ñaan suñu borom mu xiirtal ko ci bëgg jullit ñi, waaye xiirtal ko itam ci aw maanaam ñàkk gi mu ñàkkoo ay ci seen kaw, mu ñaan suñu borom mu saxal ko ci loolu. Ndax moom ci boppam bind na wax ne moom mësu tooñ Yàlla, mësu tooñ boromam, ñàkk gi mu ñàkk mësu tooñ moroomam. Ñàkk gi muy ñàkk tooñ moroomam nag dafa àgg ci ñaan Yàlla sax ngir mu saxal ko ci loolu, saxal ko dàkk. Di ñaan Yàlla itam ci yoon wi nga xam ne moom la jël, mu gindi ci nit ñi te dara dara maanaam te xat du damm, wa bi jaddidi sabil bila asan aw alami. Waaye di ñaan Yàlla itam mu yéwénal mbiram ci lu dul benn jafe-jafe di am ba nit di jooy wala dara. Asaxata xaali bila irtixaali bih di xiyaali bila bukaay. Nga xam ne kon dafa woote jàmm, dafa dund jàmm moom ci boppam, ci jëmmam ak ay doxalinam ak taxawaayam, waaye xiirtal nit ñi itam woo leen ci jàmm ak lu ko mën a jur ci seen diggante ak ñi leen yëf ci wàllu diine ak seen diggante ak ñi leen yëf ci wàllu àdduna. Waaye itam ñaan suñu borom mu saxal ko ci yëngutu googu mu yëngutu ci wàllu jàmm. Loolu nag moo jur lii nga xam ne mooy jeexit ji mu jur, ñu nekk nit yi jàmm, di dund ci lislaam joo xam ne ni nga xam ne lislaam noonu la bëggee, te mooy nekk diine jàmm. Nit ñi itam gis seen bopp ci li nga xam ne moom la sëriñ bi woote, tax fu nekk nit jóge fa ñëw di jëm si ci moom ci jamono ji mu fi nekk, ngir gis seen bopp ci waaye ne société buy soppeeku jëm ci dundin wi nga xam ne day tax ñëpp gis seen bopp. Moo tax ci yoonu murid rek ngay fekk muy yoon woo xam ne daanaka sant woo jël rek ci biir réew mi am na ñoom yilif ci yoonu murid. Te loolu muy lu doy waar, ndax ba mu ñëw ba sëñ bi indeegul loolu, am na sant yu daan yilife ci gox goxaane, waaye ci yoonu murid ngay fekk askan woo jël maanaam am na seex bu ca nekk boo xam ne yilif na nit ñooñu topp ko ci xam-xam ak diine ak jàngale. Te loolu li soppi gu soppi li fi nekkoon moo tax loolu mën a am, ba ñu ñaan xeeb démb wëlbati ko mën a yilife. Loolu muy dundin wu ama am solo woo xam ne ñëpp dañoo war a gëm ne ay jullit lañ, Li am solo rek mooy nit ki li muy gëne moroomam mooy ak ragal Yàlla. Foofu rek la sëriñ bi woote. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Xalil, mel na ni fi nga bàyyee sax mbokk yi doyaluñ ngir waxtaan wi am solo gu mu am solo ak jariñu goo xamante ni jarul nañ ko ci. Li taxoon maktabatu Cheikh Xadim jox la tomb bi, mel na ni tomb bu am solo la, tomb la boo xamante ni mel na ni li nga ci karmatoon bari na, waaye njëkkante ak waxtu wi moom moo tax jéem ngaa tënk loo man, ndax ku ne gis na ni waxtaan wi pàcc yi nga xamante ni def na ko leeral na jàmm ni mu amee solo ci lislaam, waaye ni mu amee solo ci jullit bi. Leeral na tamit muy ñaareel tom bi, sëriñ bi moom ni mu déggi jàmm, ndax ku ne xam na ni li ko tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi di dox di dox ba ci sëriñ bi, kenn ku ci nekk woote bi nga xamante ni moom nga indi di ko jotalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon nga sa méthode bopp. Sëriñ bi nag moom dafa mel ni dafa teeloon na déclaré ab méthode an bila idan aw alami, mooy lii may def di ko ballee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, danaa ko def te du ma yëkkati benn ngànnaay. Kon loolu mel na ni loolu mooy méthodologie bi sëriñ bi njëkk a indi, ndax mel na ni ni ko sëñ Xalil waxee, su defoon ni ko jiitu woon mën naa am résultat bu am solo bi mu am, ginnaaw dogalu su borom bi mën na ko bañ a am. Waaye dafa déclaré ni man kat li may def dama koy def ci jàmm, ndax xëy na loolu moom mooy li nga xamante ni moom laa gëm. Waaye yemul ci loolu, ndax jàmm tamit soo ko dee wax day bokk ci li ngay def mooy di ko jëmbat. Te gis nañ ni sëriñ bi li mu njëkk a def mooy dëkk bi mu njëkk a sos, li mu ko njëkk a tuddee mënoon naa jël waneen tur, te su boobaa tamit da doon yell ci moom. Waaye dundal gi mu dundal jàmm moo tax mu tuddee woon ko Daaru Salaam, muy kërug jàmm gi. Te ku ne xam na ni nit ki nag su amee lu mu fonk, la mu gën a bëgg loolu la koy duppee. Kon sëriñ bi mel na ni ku fonkoon jàmm la. Demoon na tamit bay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, di ko wax ni ko maa ngi lay ñaan nga defal ma ci sama dëkk bii di Daaru Salaam jàmm joo xamante ni dafay sax dàkk ba ilaa yawmi diin. Ijaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Bu lem ci defal ma ko man kese def ko ci dëkk bi, waaye na nga ko defal mboolem ku dik sama njaboot. Waaye am na ci waneen bayit sax bu muy ñaane ni wa kullama asha, ak képp koo xamante ni ku ma sopp nga, wala koo xamante ni rek bëgg nga Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, na nga ko defal jàmm. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi moom bëggoon na jàmm, suuxat na ko. Bi ci des tamit te sëñ Xalil tudd ko muy lu am solo, sëriñ bi yar gim ci yaroon ak njabootam, ba taxoon na kenn ku nekk ci ñoom li sëriñ bi njëkk a dindi ci ñoom te ñu gis ko ci taalibe yi muy lu mel ni mer, sëriñ bi daf ko dindi woon ci ak njabootam. Ndax sëñ Modou Lamine mi ngi wax ci Irwa ci ñi nga xamante ni ay kenn ci ku masoon a jug yëkkati ngànnaay jëmale ko ci sëriñ bi ca bañ nekkee Mauritanie. Waaye mel na ni ñu toog jamono bu yàgg ba kenn ci mag ñi déplacé wu demoon dëkk bu ñuy wax Thiès. Waaye kooku nga xamante ni fekke woon na jataay ba daal di gis ka nga xamante ni moo bëggoon a def loolu. Waaye ci yar bi leen sëriñ bi yar ak ni nga xamante ni bëgg nañ ko jàmm, moom waxul ni kii nii moom moo doon bëgg a fexeel sëriñ bi, waaye daf koo bàyyi noonu. Kooku bëggoon loolu daal di koy xool, mu xool ko, mu daal di bàyyi noonu. Loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi suuxat na ci ñoom jàmm, sëriñ bi jëmbat na ci ñoom jàmm. Ndax su fekkee ni woon defu ko ci ñoom, jàpp naa ni loolu du woon am. Naka noonu tamit kenn ci mag ñi, sëriñ bi wax na ni am na ci koo xamante ni doon na am lu muy indil sëriñ bi ci bi mu nekkee njaareem, am ci ay ñoo xamante ni dañ ko dogaale. Biñ ko dogaalee daanaka bëgg a jël lim yor ba xotti ay yéreem.
Ba àgg ci bëgg koo néewal doole, waaye moom yënguwul, raful, deful dara. Bu mu egsee ci sëriñ bi, sëriñ bi ni ko: waa nii nga mel, melokaan wii, ana lu ko waral? Mu daal di koy nettali diggante boobu nga xamante ni am na ko ñamu jaamaar lool. Mu ni ko: lu tax maanaam défendre sa bopp ci niñ ko mën a waxee? Mu ni ko: dama merul. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi def na ci ñoom, dafa dindi ci ñoom ak mer. Te ku ne xam na ni nit ki nag maanaam suñu borom daf koy binde noo xamante ni mer da koy yomb, waaye mel na ni njabootu sëriñ bi loolu sëriñ bi daf koy dindi ci ñoom. Naka noonu tamit méthodologie bi mu indi ci nangul mboolem ku dib jullit, te loolu muy lu jafe, ndax xam nañ ni boroomi xam-xam yi ak doomi soxna yi loolu ñuy wax ataasubiya daf leen di yomb, waaye sëriñ bi moom mel na ni loolu daf koo teeloon a dindi ci moom. Moo taxoon soo gisee te ñun ñëpp ku dib gëstukat di nga ko mën a ràññee, sëriñ bi li mu ñaanal jullit ñi ñaanal ko ay taalibeem. Te loolu ñun ñëpp suñu demoon ci xasida Matlabu Shifaa yi la fa nekk ci wajaal jamial muminina jamial muslimina, la fa nekk du jeex du xaaj. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi li mu yéene jàmm ci jullit ñi moom la yéene mboole mbindeef yi, ba àgg ci xasida googu muy wax naan: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara. Jamial wara nag dañuy wax ni ku ci génn yaa ci génn sa bopp, ndax sëriñ moom ba muy ñaan mboole mbindeef yi la ñaanaloon. Waaye naka noonu tamit yaatug dënn gu mu am, ndax nit su amee jàmm day am yaatug dënn nangul ñeneen ñi. Lii sëriñ Ibrahima tudd léegi muy ku ne xam na ni mutasawifuuna yi dañ doon dem ci ñi leen jiitu woon daan jël ci ñoom ay awraat. Sëriñ bi su fekkoon nangulul ñeneen ñi wérdi yi mu fi fekkoon du ko jël, waaye da koo jël ba pare nag mënoon na koo jël yamale ko ci boppam, waaye da koo jël ba noppi digal ay taalibeem ni leen digal naa leen ngeen jël wird yooyu. Dañuy wax ni ci biir kër sëriñ bi soo fa masaana dem di nga fa fekk ñoo xamante ni wirdu tijaan la ñuy jëfandikoo. Daaru Muxti gi sëriñ Ahmadu Mbàkke wax na ni ma maam Cerno daan na yëkkati wirdu tijaan daan ko joxe. Loolu li muy tegtale mooy yaatu dënn gu ñu yaatoon dënn ak sëriñ bi jëmbati ñoom jàmm, xam ni boroomi xam-xam yépp ñoom yam, ndax yoon yi jëm ci yàlla yépp wenn yoon la, fu ci waay jaar rek li ci am solo mooy àgg ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag naka noonu tamit bokk na ci meññeet yi te sëriñ bi fa la daanele ay kàddoom, muy bis bu màgg bii nga xamante ni moom lañ dëgmal, ndax jàpp naa ni mooy meññeet bi gën a am solo. Ndax su fekkoon ni sëriñ bi mu dellusee waxul ni jéggal naa samay noon, su boobaa mel na ni lu baree bari mën naa bañ a demee noonu. Moo tax dafa waxoon ni jéggal naa mbooleem samay noon ñoom ñépp nag, waaye defuma ko ngir dama amul doole ngir mën a fayu, defuma ko ngir am naa kàttan mën naa jug dal ci ñoom, waaye dama koo def ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Afawtu anil aadaai turran li wajhi man. Loolu li muy tegtale mooy xam na ni yàlla moo ko dëbb kàttan ba mu dem ci tukki bi ñëwaat, kon yàlla mi ko may loolu ne leen jéggal ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye naka noonu bi mu jéggalee nag li ëpp solo te Sëñ Xalil wax ko, nit ñi bu ñuy feete dañuy feete bis bi nga xamante ni bis ba ñu leen tege woon ay nattu la, waaye bis ba ñu nekkee woon ci ay xat-xat. Waaye sëriñ bi moom bis boobu bi mu delsee dañu nañ ko ci sant la yàlla. Kon loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi moom léppam jàmm la. Bi ci des tamit nga xam fa la ñuy daaneel suñu kàddu, bind na ci xasida wax ni maa ngi seere ni yéen ñépp mboolem ku di jullit wala ku di mbindeef rek na nga seere ni man Ahmadul Xadim maa ngi bëgg bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon loolu ki koy wax moom amul kenn koo xamante ni yéene na la lu safaanoo ak jàmm. Moo tax mu ni yaa jumlatal xalqi ishhadu liya yawma yaxuuzul mujrimuuna lawma bi anni muhibba kulla muslimin wa muslima wa mubghida kulla mujrimin wa mujrima.
Su may bëgg, damay julli, damay bëgg jullit bu góor ak jullit bu jigéen, xam Yàlla rek moo tax ma koy bëgg. Su may bañ nit tamit, dama koy bañ ngir li mu bañ suñu borom subhaanahu wa taala, wala koo xamante ni dafa safaanoo ak ndigali suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu xam ni sëriñ bi moom li mu indi woon ak méthodologie bi mu def lépp ci jàmm la. Kon dañuy wax ni Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni mooy ki jëmbat jàmm, waaye mooy ki nga xamante ni moom moo dañuy wax ni tampon jàmm ci moom la fekk baax. Kon Sëñ Xalil, jërëjëf, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci liñ ci sof, ngir li nga indi mat na, leer na, Yàlla nañ ko gën a jariñoo. Lépp loo xamante ni wax nga ko fi rek, Yàlla na ci dajeek ngërëmal Sëñ Tuubaa. Su ko defee ñuy fàttali jataay yi nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam, muy suba incha allahu taala di 13 fan ci weeru safar, ñu war cee ànd ak suñu mbokk Serigne Fallou Bousso Tamba, mu war ñoo jàngatal benn tomb boo xamante ni xasida xaalul yarkan. Mel na ni lii Serigne Khalil doon wax am na ak jokkoo ak li ñu war a waxtaane suba. Ñu war a jàngat xasida googu. Ki nga xamante ni moom moo war a ànd ak moom ci jataay bi muy Serigne Cheikhouna Ka. Ñu ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ May Dieng ci commentaire yu am solo yooyu. Di profité rek di sant bu baax sëñ Khalil Mbacke mi nga xam ne moo doon def conférence bi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox sëñ Maam Thierno Diop, bu ko defee muy def benn commentaire bu ndaw rek ci waxtaan wi. Sëñ Maam Thierno, bisimilah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci waxtaan wi nga xam ni teewe nañu ko ci barab bi, ni ko Sëriñ Xalil waxe woon rek, di barab boo xam ni day taxawu di yaatal ndonal sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Ñu ci ndokkeel kilifa gi Sëriñ Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom liggéey bi. Di sant bu baax Sëñ Xalil ci waxtaan wi am gu mu am solo. Di sant it Sëriñ Mbay Jeng mi nga xam ne moo doon modéré jataay bi. Waxtaan wi yaakaar naa leer na leeraay boo xam ni matale matale koo xam ni daanaka loo ci wax lu nekk rek looy jaaraat la, ndax ñun teewe gi ma ko teewee nii yàgg naa dégg ñuy waxtaan ci wàllu jàmm ci sëñ bi, ci waroom xam-xam yi fi nekk. Waaye li ñuy wax naan sëñ bi boo jëloon benn thème jox ko 1000 nit, kenn ku ne mën na cee wax jàngale ci bind yu bees yoo xam ne du bokk ak moroom jëlam cee wax. Ñu jàng ci lu bare bare nag, waaye li ma jàpp ni moo ci ëpp solo mooy sëriñ bi dafa mel ni wàll yépp da cee jàngale njàngale yu am solo, rawatina wàllu jàmm. Te jàmm àdduna bépp soxla ko. Jamono bu ne ñuy jël ay di citer ay nit ñoo xam ni dañoo jàpp ni kenn ëpp leen solo ci wàllu jàmm, te ñooñu fi sëriñ bu mag bi toll ak ni mu dunde jàmm ak ni mu ko jëmmale ak résultat yi mu ci am, amu ci nawle, ab nawle amu ko ci. Kon nag jàpp naa ne waroom xam-xam yi, rawat na ñi nga xam ne ñu mel ni ñoom Sëñ Xalil ñi, ñu bind fësal ay mbind yoo xam ni dañuy fexe mu yaatu wala mu tasaaroo fu bari ci àdduna bi, ngir ñu bari mën a xam ni ku mel ni sëriñ bi ak ni mu dundee jàmm ak ni mu ko jëmmale amul ci àdduna bi. Ndax am na yu mu indi ci biir waxtaan wi yoo xam ni ñu bari ba fi may wax ak yow, bu ñuy wax ni sëñ bi bi muy jëmmal jàmm di ko woote, dañoo jàpp ni amutoon menn pexe mu dul jéem a jihaat ci wàllu xam-xam ak ragal Yàlla. Fekk amoon na force bu taxoon mu waroon a mën a jihaat ak noon yi ci wàllu ngànnaay, waaye yoon yu mu tànn, bu fekkoon ni Jëmmal gi mu jëmm jàmm, li tax mu nekk lu riche, li tax mu nekk lu am solo, mooy am gum am meneen pexe te Sëñ Xalil wax ko, mu bàyyi pexe moomu ngir woote jàmm. Ak tudd gi mu tudd ñi woo ci wàllu jàmm nga xam ne ñoo ci gën a fës, muy Mandela ak Gandhi ak ñeneen ñi mel ñoom, nga xam ni seen woote jàmm lu nekk dafa am luñ ci lal, dafa am intérêt bu tax ñuy woote jàmm. Mën nañ ci gàttal donte ay nit jàmm lañ, waaye sëñ bi dafa woote jàmm rek te Yàlla tax. Loolu nag maneen mbir la moo xam ne daal war naa gën a mën a yaatu ci àdduna bi fépp ba nit ñi xam ko bu baax a baax. Waaw, kon ñi ngi sant bu baax Sëñ Xalil, di ñaan suñ borom mu dëgëral ko te mottali yéeneem ba mu li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam mottali ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno Diop ci intervention bu am solo boobu. Xam naa waxtu tàkkusaan dañoo dab, dañuy njëkkanteeg waxtu rek, fàttali leen programme suba bi ci 13 safar, mu nekk étude analytique xasida xaalalu yarkan, comme ni ko sëñ Mbaye Dieng waxee. Ñu war cee ànd ak sëñ Fallou Bousso Tamba, ki ko war a modèle jotaay bi nekk sëñ Cheikhouna Ka. Xam naa dañuy taxawal foofu ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li ngeen doon xaar agsi na.
Yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Tuuba. Te Sëriñ Fàllilu Mbàkke waxoon ne képp ku ci farlu, say mbir dina feeñ ba fàww. Ku ci gën a jëf, gën a jëm kanam, gën a ëpp daraja, waaye ku ci gën a des ginnaaw, ginnaaw lay des rek ba fàww. Fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na nekk fii ci Amérique, ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Touba, ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandale seen participation, maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji, muy lu jëm ci wàllu maintenance, waajtaayu màggal gi, dundal weeru koor, dundal guddi gàmmo, saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen. Ngir tàmbalee si weeru safar gi, jàpp ci waajtaayu màggal Tuuba, mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi.
www.toubamosquée.
Mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card, PayPal wala seen checking account, lépp ngir mu jàppandi si yéen, ndax du leen kenn, lépp ñépp la, te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faw.
Numéro fondation bi 813 328 20 50, 813 328 2050.
يا مكرم ضيفي جار.
Le viatique de l'apprenant. Téere bii la leen commission scientifique bu Fédération nationale des mourides de France indil yéen waajur yi nekk bitim réew, rawatina France, ak yéen jëwriñ yi topp njàngum xale yi ci daara yi. Le viatique de l'apprenant tënku lool ci njàngum mag ñi, rawatina Cheikhul Khadim, di jumtukaay ci aji jàngale ji, di yóbbal ci aji jàng ji.
Téere bi nag, ku ko yittewoo mën ngaa jokkoo ak jëwriñu daayira yi nekk ci France yépp, wala nga woote ci numéro bii affiché muy 07 66 69 35 54. Mën nga noo bindi ci mail bii di coordonnateur@toubafrance.fr, wala nga dem ci site toubafrance.fr bi nga xam te ne dina ko yaatal ci lu yàgg dara.
وكب من أنكر باقتراني براني باقي من الأمراض، وكب من أنكر باقتراني لو شكوري على.
Bu ngeen ko déglu bu baax, dafa ci am forsa, maanaam li ñuy wax occasion ci la jéem ko ci jaare. Yéen xam ngeen xalaat ji nga xam ne amoon nañ ko parce que liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Jumaa ji buñ ko dee wax, dafa laaj matériel ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci jumaa ji, jëmm yi nga xam ne ñu borom réew la, ñoom ñëpp ci jumaa ji. Loolu mooy liggéey jumaa ji.
Mbokk taalibe yi, projet dortoir daaray Maam Jaara ngir dëkkal soxna jaara yi, jébbal nañ plan bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, ndax newoon na daaray Maam Jaara yi dañuy gën a am ndam. Bokk ci liggéey bi ñaan bu nangu la, muy jaayante bi nga xamante ni ñépp si bëgg jàpp. Waa Europe niki France, fa liggéey ba tàmbalee, dajale nañu lu tàkku. Espagne fas yéene nañu jàpp si liggéey bi. Italie, fédération daayira Maam Jaara yi wane nañu seen yéene jàpp si. Angleterre tamit jaayante nañu. Belgique dajale nañu seen barkeelu, te nag duñ fa yam. Jaayante bi yomb na mbokk yi, dugal si porokhane.eu soo nekkee Europe, GoFundMe boo nekkee Amérique, wala Orange Money Sénégal si numéro bii may bëgg lim di 77 572 13 54.
Sant nag ñi nu fekk ci liggéey bi te barkeelu ci daayira Maam Jaara Toronto, daayira Maam Jaara Lanzarote, fédération daayira Maam Jaara Angleterre, membre association Tous solidaires pour Porokhane Sénégal ak parrain yi.
Ngir taxawu leen ci seen wàllu wér-gu-yaram ci anam yu mucc ayib ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Waaw, loolu dong mooy bëggu-bëggu clinique mix Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ñi ngi nekk fii ci Touba 28, waaye lépp lu ngeen di soxla ci barabu fajukaay am na fii. Dale ko ci service ophtalmologie di traité cataracte wala bépp lunette bu ngeen yittewoo te mu méngoo ak seeni bët. Consultation, waaw, bu dee suñu service médecine générale nag, lépp lu ngeen soxla am na fi. Consultation, hospitalisation, ba ci suñu service de maternité am na CPN, accouchement, échographie, waaw, ba ci service d'hémodialyse, fii ngeen koy fekk ci clinique Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Muy barab bu dal xel gannaaw seen jëflante kilifa dina yu takku, ku ci mel ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, waaye Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, waaye kilifa yi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci biir réewum Sénégal dëggal nañ lu ni mel. 24 heures sur 24 ngeen fi fekk suñuy service de garde. Ngeen mën a woote ci numéro yi: 33 978 61 05 wala 76 638 38 23 wala 76 638 38 22 wala 76 638 38 24.
Ak clinique Mix Cheikh Abdou Lahad Mbacké nekk fii ci Touba 28, seen jafe-jafe jeex na ci wàllu wér-gi-yaram.
Liggéey bi Sëñ Tuubaa bii, liggéey bi bii ñu tàmbali da cee bokk, waaye liggéey bi rëy na, yaatu na, te il faut que mu yóbbu ko fa mu ko jëmee. Waaye nag du tee ñu ñaan, nanu ñaan liggéeyu sëriñ bi bii Yàlla kattanal nu, nun ñii fi teew nii, kattan nañu ak ñeneen ñu nuy wuutu ëllëg, suñu moom kattan na leen ba bis ba sëriñ bi soxlaa jataay bii muy bis bu bis bis bisu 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 daje ba rek. Kon ci barkeb sëriñ bi, ñi yor liggéey bii, ñi nekk ñi fi teewe, ñi fa teewe nii, ak ñay ñëw ëllëg, ñay ñëw ëllëg, muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk, nan ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong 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 mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom. Sëriñ bi ñëw léeg-léeg yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom, i'laahu kalimatillahi al-ulya. Ba loolu dong moo ko fi indi. Loolu it lañu fi bàyyil, mooy suñu dono, ci loolu rek lañ war a nekk, suñu lépp ci loolu lañ ko war a def. Di ñaan nag ñun ñii fi teew ñu ko dolli nu kàttan ban mën koo taawu liggéeyam bii. Bu nu Yàlla wooyee ña ñuy wuutu, Yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
وقلبك على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
Loolu nag bis ba ci mën a jëm, jëmul fenn, bis ba ci mën a jëm. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Moo liggéey baa ngoog, liggéey baa ngoog, ñaan dong leen ci dolli. Yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu, Yàlla kattan leen, ñoo ñëw ñëwutu ñooñu, Yàlla kattan na leen. Liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laa suuf mukk. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, ba bis bi jiba, ba bis bi jiba, waaw, ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo, waaw, ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo. Yàlla alhamdulilah, Yàlla nu Yàlla boole ca na noonu foofee muy demoo, Yàlla nu si Yàlla boole ñun ñëpp nag. Képp koo xam ne xool Sëñ Tuubaa, xolam Sëñ Tuubaa nga ca biir, ñu yaa ngi bokk nga ci ñaan bi. Waaw, ndamam ëllëgam loolee Yàlla nañ ci bokk. Waaye Yàlla na nu gën a dimbali itam ba liggéey bi ñu taawul ko ba bis penc ba. Loolu rek lañu ñaan ci barke, ci barkeem, ci baaxam, ci ngëneelam, ci pàgguteefam nag, ndax lépp fàggu na. Jërë ngeen jëf.
كانوا يودون كالورد ما شباغ من لا لمن أسباب المصيبات. كانوا إذا ليل أرخى ستر لكن قاموا سراء لي يا إيد جنات. بافضل بذكر الله خالقهم فالنوم في ليل بالمناجات تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسي نسى الموالي لا بالبشارات.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat Cheikh na Cheikh Bamba Xaadim Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ba naalam liggéeyal Cheikhul Xadim ñu ànd ko ak moom. Tey ñu ñëwaat ci seen jotaay fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil, dundal safar ci 12 ci weeru safar. Ñu ñëwaat ci thème bu am solo muy l'importance de la paix dans l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ñu doon ci ànd ak sëñ Khalil Mbacke, ki mu war a feggool jotaay bi nekk modérateur bi sëñ May Dieng. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu rek, dañuy jox ki nga xam ne mooy modérateur bi, sëñ May Dieng, mu commencé liggéey bi. Sëñ May, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadinil Muntaqa xafisahullahu wa raahu, di ci teg mboolem njabootug Cheikhul Xadim gi nga xamante ni ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bu réy bi muy liggéeyal Serigne Touba. Waaye di ziyaar kilifa barab bi nga xamante ni moom lañ fekk si tey, muy fenn ci barabu Serigne Touba yi ñu nekk di fi liggéey liggéey bu am solo, mooy yaatal ak tasaare ak sàmm ndono li nga xamante ni sëriñ bi bàyyil nañu ko, muy li ëpp solo ci ndono li, muy ndonol xam-xam. Kon noo ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi ak ku leen ciy jàppale, Yàlla na ci làq ngërëmal sëriñ bi. Comme ni ko sëriñ bi waxee rek ak niñ ko xamee, jataay yi ñuy amal di ko waajale bis bu màgg bi, muy bis bu am solo, xamante ni lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee, ñu di ko waajal. Loolu nag tey jii ñu war cee jàngat tomb bu am solo, muy tomb jàmm. Ndax ku ne xam na ni lislaam bokk na ci li ëpp solo ci li mu indi, jàmm moo ci ëpp solo. Ndax ginnaaw suñu Borom subhaanahu wa taala bind gim ñu bind, li mu gàll sunu loos ngir ñu mën koo def ci ay jaamu Yàlla, suñu nekkul ci jàmm duñ ko mën a def. Benn dañ koy tal ngir ñu mën a jëfe jaamu Yàlla yooyu. Loolu nag, jaamu Yàlla gi nag, ku ne xam na ni suñ ko dee jàngat dañ koy dëppaleek njàngalem Sëriñ Tuubaa. Loolu moo tax tey jii ñu fas yéene ci feggoog suñu mbokk, suñu xarit, suñu wëllëre, di suñu sëriñ, mu fas yéene ñoo leeral jàmm ak importance bi nga xamante ni am na ko ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, muy assalaamu wa ahamiyatuhu fi taalimi Cheikh al Xadim. Mel na ni nag moom bare bi ñu ne kenn du ko fi présenté, ndax doomi dëkk bi la, di ku ñu xam, waaye di ab doomu daara, di ab jàngalekat, di ab gëstukat. Dundam gi yépp mu def ko ci jàng ak jàngale ak xeeñtu njàngalem Sëriñ Tuubaa. Tomb bi nag mel na ni def na ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dana leeral sëriñ bi lu jiitu muy ñëw, Fan la fekkoon réew mi. Bu ci noppee dana leeral sëriñ bi moom ginnaaw loolu mu fi fekkoon, bi mu ñëwee moom naka la déggee jàmm. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi ñi ko jiitu woon amoon na nuñ doon jëfandikoo jàmm, amoon na nuñ doon fexe ba jàllale seen lislaam, waaye moom bi mu ñëwee am na benn lu mu indi ak nu mu ko déggee ba tax résultat bu rëy bi mu am ko. Ñetteel bi tamit mooy mel na ni bi mu ko déggee am na yoon wu mu ko jaarale ba suñu borom may ko ci ndam, yoon woowu tamit dana ko leeral. Bu mujj bi mooy ginnaaw yoon woowu mu ko jaarale am na ay meññet yu mu am, mooy ay asaar. Asaar yooyu nag mel na ni tamit benn bu ci nekk dana ko leeral. Kon su ko defee du ñu guddal ci kàddu gi, dañ koy jébbal kàddu gi. Su ko defee mbokk yi nga xamante ni ñooy topp jataay bi, ñuy ñaanal ko suñu borom subhaanahu wa taala defal ko maanaam làmmiñu set ak xol bu ubbiku ba li ñuy wax ñu mën koo jariñoo ci barkeb Cheikhul Xadim. Kon sëñ Xalil, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moom lañu dëgmal. Te ñaan sunu boroom mu yeggal nu ci ak jàmm, te li nu ci sëriñ ba digal nu defe ko ni mu ko bëggee te làq ci ngërëmam. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom mu gën ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne moom la naalal sëriñ bi ci biir toolub lislaam mu yeggale ko te nu ànd ak moom. Di nuyu bu baax itam kilifa gi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bi, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Diatara, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel bu baax itam ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy def ci barab bi nga xam ne barabu xam-xam la, barab la boo xam ne barabu gëstuwaay la, di ñu fi def liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ca jataay yu mel nii. Saa suñu tollee ci yenn xew-xew yi, ñuy indi ay bind di ci fàttali nit ñi seen diine ak lu ay ci seen dundin. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy ne ci barab bi di ko jàppale ci liggéey bi, di siyaare bokk yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi yépp. Di la fay am nuyoo bu baax sëñ May, ni nga ko waxee rek, waxtaan wi day jëm ci tomb boobu nga wax léegi, mooy solo si nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon jàmm ci ak dundam ak njàngalinam. Buñ nee ci njàngalem sëriñ bi, mooy sëriñ bi ci boppam nu mu ko dundee ak nu mu ci jàngale da ciy dugg, li muy bind itam da ciy dugg. Kon ndax buñ nee sëriñ bi ci wàllu jàmm, méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi ak li mu fi fekkoon moo tax ñuy wax. Kon dundin wi nga xam ne moom la sëriñ bi dund moom ci boppam, nan la dundee jàmm moom ci jëmmam, nan la ci yaree, nan la ci jàngale ak lan la ci bind, loolu mooy waxtaan wi. Loolu nag li tax mu am solo mooy xam nga ne jàmm moom jamono ju nekk dañu war a xeeñtu lu ciy jëm, ndax sunu borom ci ni mu bindee nit li cosaanam mooy jàmm. Day fekk rek leneen am loo xam ne bokkut ak li war a am ngir ñu sàkk jàmm, waaye jàmm la sunu borom bindee doomu aadama. Te bu ñu tollee ci jamono jii nga xam ne ñu ngi waajal bis bu tedd bi, dana baax lool bind yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci dunduk sëriñ bi, ñu boole ci bind bu mel nii. Dëgg la, réew mi nga xam ne ci leenu nekk, sunu borom def na fi jàmm, Yàlla na ko gën a yokk. Waaye jamono ju nekk ku seetlu ci weer yi jàll ak ya ko jiitu wala jamono yi jàll ci ginnaaw rek, léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne la ñuy wax ak di ko nar bu sottee mën naa bañ a jur jàmm. Loolu nag bu ñu delluwaatee ci njàngaleem sëriñ bi ci wàllu jàmm, dana tax bu baax ñu gën a xam fi ñuy teg suñu tànk ci wàllu googu. Ni nga waxee itam, jàmm day lu am solo loo xam ne su amul dara du mën a am. Mooy nit ki balaa tal dara, moo xam mbiri àddinaam la, moo xam mbiri diine la, bala caa tal dara daa fekk jàmm am.
Kon jàmm mooy li nga xam ne mooy tax nit ki moom ci boppam mën a wattu boppam, bakkanam, mën a wattu alalam, mën a wattu ak njabootam, mën a nekk nekkin moom bëgg moom nit ki. Mooy tax itam société bi itam mën a dund dundin wi nga xam ne moom la ñu war a dund ci amal seeni mbir, moo xam mbiri diine la, moo xam mbiri àdduna la. Bu jàmm amul, dara du mën a am, ndax nit ñi duñ mën a liggéey, duñ mën a jàng, duñ mën a doxe seen yitte. Bu amul itam, duñ mën a jaamu Yàlla ca na leen ko suñu Borom digale. Moo tax suñu Borom di wax ci Alxuraan ne su jàmm amul, na ngeen jullee, na ngeen di jullee ni ngeen ko mane. Xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta wa xuumu lillahi xaanitina. Daane fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Maanaam su jàmm amut, moo xam da ngeen di julli di dox wala ngeen julli di war. Boobu sax borom xam-xam yi dañuy wax ne su jàmm amul, julli gu mel noonu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar rek doy na ci. Waaye su jàmm amee nag, fa iza amintum faskurullaha kama allamakum, su jàmm amee ngeen dellu ca ni nga xam ne noonu leen ko suñu Borom digale. Kon loolu li muy wane mooy jàmm, li wolof naan jàmm ci lépp xaj, loolu mooy dëgg. Su jàmm amul, dara du mën a am. Diine ji ñu nekk itam muy diine lislaam, diine jàmm la joo xam ne lépp luy jur jàmm, lislaam day woote jëmale ci. Jëpp jikko joo xam ne bu nu ko jikkowoo day tax nu mën a am jàmm ci suñu diggante, lislaam day woote jëm ci ñu jikkowoo jikko yooyee, muy makaarimul axlaax. Ku nekk xam na ne muñ daa bokk ci jikko yi nga xam ne day indi jàmm, di jéggale, di baale, di jëllale, yooyu daa bokk ci yi nga xam ne day jur jàmm. Loolu nag boo demee ci Alquranul Karim wala nga dem ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk mu fees ca dell. Li Alquran di wax ne suñu leen tooñee, te tooñ di benn ci yi nga xam ne mën naa jur ak mën naa indi ak ñàkk jàmm, waaye mu ne bu ñu leen tooñee, bu boobaa ñaari pexe moo am. Benn, bu ngeen dee fayu, ngeen bañ a toññar bi, mooy ngeen yem ci fayu képp, waaye nag su ngeen baalee moo gën. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ba di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ne ko li ñu la def, lu ñu la def lu mu metti metti, nga muñ ko moo gën. Soo ko muñee, soo fayoo, na nga yem képp ca lu tal na lañ la def, waaye boo muñee moo gën. Wa ma sabruka illa billah, boo muñee moo gën. Di woote ci wa in taxfu wa tasfahu wa taxfiru fa inna Allaha xafur rahim. Mboolem xeeti jikko yi nga xam ne day tax jàmm mën a am, lislaam da ciy woote. Bañ na ko ba sunu diggante mu sant ñu nuyoo boo xam ne ku gis sa mbokk, la ngay njëkk a def mooy ñaanal ko jàmm, ñaanal ko yërmaane, ñaanal ko barke. Moom ci boppam itam mu ñaanal la ko. Yéen ñaar seen ñaan yooyu bu bokkee nangu, jàmm rek mooy sox seen diggante. Kon diine lislaam diine jàmm la joo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu ñu ko tooñee mu jéggale te Yàlla tax, jéggale googee du ko jariñ lu dul, wala bokk du ko dolli lu dul tedd nga ak tedd nga rek la koy dolli fa boromam. Bu nu dikkee nag ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bi dunde jàmm, te bu ñuy wax loolu méthode bi nga xam ne moom la indi, faaw ñu dellu ginnaaw tuuti ci li nga xam ne moom la fi fekk. Ku nekk xam na ne bi sëriñ bi di ñëw, ni ko sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ci Minanul Baaxi Xadim, nee na boobu dafa àgg ci maanaam askan wi ci boppam ñoo aajowoo ku mel ne sëriñ bi, ndax daa fekkoon ñi ne ci dund goo xam ne yàgg nañ ci lool. Ndax boo xoolee bi lislaam duggee Sénégal, wala sax mën nga ne li tàmbalee 1030 ba ci 1886 gi nga xam ne ci la Lat Joor daanu ci Deqale, diggante boobu bari na ay xeex lool ak ay fitna yoo xam ne am na ci biir réew mi. Ay xeex yoo xam ne yenn yi ci diggante, lu ci ëpp bokk ci diggante waa réew mi lay doon, mën naa bañ a doon sax ci biir réew mi yëpp, ndax réew mi moom buñ koy wax mi ngi tàmbalee rek ci bi nga xamee ne indépendance am na, ñu dagg ay frontière, waaye mën nga ne ci bëj sowu Afrique bari na xeex yu fi daan am yoo xam ne ci biir nit ñu ñuul ñi lay doon, bari na yu fi daan am yoo xam ne itam ci diggante sëriñ si lay doon ak ceddo yi, wala ci diggante ceddo yi seen bopp, wala ci diggante ceddo yi ak tubaab bi, wala ci diggante sëriñ si ci boppam ak ci biir ak sëriñ si. Mu doonoon fitna yoo xam ne taxoon na wax dëgg jàmm desoon na lool ci biir réew mi, ndax fépp foo xamante ni nekk nga fa, faaw da ngay làqatu ci genn kilifteef wala ci tuxu ngay dëkk. Maay sëriñ si ku nekk xam ne seen tux yu bari li ko waraloon mooy ñàkk jàmm gu am ci biir réew mi, goo xam ne buñ ci delluwaatee di wax niñ ko doon dundee dafay jéggi dayoo ci lenn ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay ceddo, niñ ko mën a waxe njëkk tubaab bi di ñëw. Kilifteef gi nga xam ne moom la daan yilif nit ñi ak sañ bañ la woon goo xam ne nit ñi amuñ ci woon pexe, mooy dañ leen daan not ci di jëfandikoo ñoom cam ci seen bakkan ni ñu ko bëggee ci ñoom, soppaxandiko ci ñoom. Ba ci am na yoo xam ne xëy na jamono yegg na foo xam ne kenn mënatu ko nettali, waaye nit ñi daal ci dundin wi ñu doon dund, wax dëgg Yàlla nekkuñu woon dundin woo xam ne dañuy dund ci seen sago wala ñuy dund ci jàmm. Loolu tàmbali na ci biir Sénégal lu yàgg yàgg, ba ci mboolem xeex yi fi am, moo xam xeex yi ma lim léegi ba ci Diggante xeex yi nga xam dafa am ci ñi nga xam ne dañoon jihaatal lislaam te booba bëgg a jëlee yéefar yi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi, waaye ne lislaam rek moo fara taxaw. Ñoom itam ku ne xam na ne jihaad yooyu bari na, waaye bari na ñu baree bari ay bakkan yu ci rot, alal yu ci yàqu, ay dëkk yu ci gent, te tax na lañ doon saafara wala lañ bëggoon saafara taxut mu saafaraw. Loolu daanaka boo ko toppee ba ci 1886 bi nga xamee ne àgg na foo xam ne tubaab yi yegg nañ ci doole foo xam ne gisatuñ kenn ku dox seen diggante, ku taxaw koo xamante ni mi ngi contesté li nga xam ne yor indi nañ ko wala li fi nekk. Àgg nañ ci ba ci amoon na ay buur yu fi nekkoon, waaye mujjoon nañu ci kilifteefu tubaab bi lañ nekk. Kon day mel ne bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ñëw, daa fekk jamono jooju mu nekk jamono joo xam ne dafa ñëw yittewoo koo xam ne mooy delloowaat nit ñi, dalalaat leen, indiwaat wenn yoonu bees boo xam ne ndax yoon wi nga xam ne moom la fekk muy jël ngànnaay, dafa fekk nit ñi booba àgg nañ ci amatuñ ci pexe, te itam bu doon lu ñuy tàyyi ma ne tàyyi nañ ci. Wax ñi ko def ñëpp ci farlu lañ ko defoon ak bëgg lu baax ak bëgg a delloo si réew mi ak taxawal diine, waaye mel na ni lañ ci bëggoon taxut ñu am ko ci. Moo tax bi nga te yooyu yu ci baree bari am na ci yoo xam ne fi la fekk sëriñ bi, rawatina yu mujj yi fi la ko fekk, yeneen yi ci dem fekk ko fi, waaye sëriñ bi ku nekk xam na ne dafa jàng histoire réew mi, jàng nit ñi ak seenu dundin, moo tax mu wootee nii nga xam ne moom la wootee. Kon bi nga xamee ne moom sëriñ bi ñëw na te gis nit ñi situation bi ñu toll, dafa daal di soppi aw doxalin. Doxalin wa nag mi ngi ko tàmbalee ci la mu waxoon ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Li mu wax ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini, loola du caagee dafa waxoon rek ne nañ ma bàyyi ci sama daara jama toog, loolu taxu ko woon di wax, waaye dafa bëgg wane ne daa am méthode boo xam ne moo ko tax a jóg. Bi ñu koy proposé ngir mu continuer nekk ci la nga xam ne moo fi nekkoon, dafa wane ne moom loolu ñuy wax yitteelu ko, loolu yitteelu ko. Li ko yitteelu mooy moom dafa am projet bu mu indi. Bi mu indi nag mooy jihaad ci wàllu xam-xam ak ragal yàlla. Moo tax bi mu ne wala suraade xayral ilmi wa diini, jubluwu ci ñu bàyyi ko mu toog ci daaraam ne man nguur soxla mu ko, waaye daa bëgg wane rek ne moom am na projet de société boo xam ne moo ko tax a jóg, te mooy yar nit ñi ci wàllu xam-xam ak diine, wéer ngànnaay yi nga xam ne moom la fi ñi ko jiitu woon doon jihaade, te ñu gis ne amul benn résultat boo xam ne jihaad yooyu indi na ko. Loolu boo demee ci Minanul Baaxi Xadim di nga fekk Sëriñ Basiru indi fa lu baree baree bari ci wane jamono ji nga xam ne moom la sëriñ bi ñëw ak la ko jiitu ak ni nga xamante ni noonu la nit ñi amoon yitte ak soxla ci ko mel ne sëriñ bi ñëw ba ñu mën cee gis seen bopp. Jafe-jafe yooyu amoon ci biir réew mi nag nga xam ne yemutoon ci wàllu politique kese, yemutoon ci wàllu xëccoo ay suuf, yemutoon ci wàllu xëccoo ay nguur, ba ci biir lislaam ji sax ku nekk xam na ne am na xeex yu daan am ci seen diggante, ci ñàkk a déggoo ci biir ay gënalante ay sëriñ, wala boog ci mbirum wàllu wird, ba ay bakkan yu baree baree bare rot na ci bakkani jullit yi, ci yoo xam ne xeex jullit yi am ci loo xam ne ci biir réew mi la ak ci li ko wër. Loolu nag moo tax sëriñ bi kon bu ñëwee ci anam gu mel noonu wala ci jamono ju mel noonu, ba noppi ñëw jaar fi nga xam ne ñi ko jiitoon fa lañ koy jaar, su boobaa loolu day nekk loo xam ne du yenu maanaam mënoo fekk li nga xam ne nit ñi dañ cee jaar ba échec te leen li nga jàkkaarloog moom, ndax xeexu Maba bi fi la ko fekk ak yi ko jiitu tuuti. Su ñëwaatee jaar ci lu mel noonu te moom sëriñ bi ci boppam jàngat ne jamono ji, jamono jooju muy ñëw boobu tubaab yi yegg nañ foo xam ne ci wàllu kàttan neexatuñoo jàkkaarloo. Loolu sax ki ñuy wax Paul Marty da ko bind ci l'islam au Sénégal, da ko bind wax ne ñoom xel mi sëriñ bi am ba jëfandikoo maanaam doxalin wi mu indi bañ jëfandikoo ngànnaay bokk na ci li leen jaaxal, ndax nee na bi sëriñ bi ñëw boobu dafa fekk ñoom seen kàttan yaatu na ci réew mi yaatuwaay boo xam ne neexutu a dëpp. Wax sax ne ñi nga xam ne ñoo ko jiitu tuuti seen jihaad mënoon na àgg ba 1898 waaye yeggu fa. Waaye bi sëriñ bi ñëw moom nee na booba jàmmaarloog ñoom ci ngànnaay nekkatul lu xel mën a nangu. Moo tax nag moom méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi day laaj dañuy am ci nan la sëriñ bi def ba gis ne méthode boobu la war a indi, waaye wartu jël ngànnaay, te fekk ñàkk jël ngànnaay gi du caageen dafa ñàkk pexe, maanaam du caageen dafa ñàkk pexe moo tax mu bañ a jëfandikoo ngànnaay, waaye dafay méthode am boo xam ne naka jekk dafa mas a nekk ci moom. Ndax am na ay yu baree bari yuy firndeel ne waroon naa mën a jël ngànnaay wala waroon naa mën a ànd ak ay nit jël ngànnaay, ndax ñu bari am nañu ko proposé lu mel noonu. Bi nga xamee ne Lat Joor ñëw na ci moom ginnaaw bi nga xamee ne tubaab yi dàq nañ ko Kajoor ba mu dem Saalum ba dellusiwaat, ba bokkam yu bari ñi ko waroon am ñoo xam ne dañ koo bàyyi, ñëw na ci sëriñ bi di diisoo ak moom ci nan la war a def. Diisoo nag moom ci ndax dafa war a génn réew mi wuti wàllu wala boog dafa war a song tubaab yi, yu baree bari mu diisoo ci ak ñoom. Waaye sëriñ bi da koo xamal ne ko lii nga xam ne moo ne ci loxol tubaab yi muy mbirum àdduna, sunu borom a ko def te dara mënu koo dindi lu dul ne dafa soob sunu borom.
Booba da xam na boobu lay waaye ne kon jàngat na tolluwaay bi nga xam ne moom la yaatuwaay tubaab bi seen kàttan tolluwoon ci réew mi. Te su boobaa ci jamono boobu mënoon na ànd ak Lat Joor, ndax Lat Joor ku bari woon pexe la te ku ñaw la woon, ku tubaab yi wegoon la itam. Te boobu itam dese na kàttan koo xam ne bu fekkoon na sëriñ bi ñàkk pexe ko dugal ci lii, su boobaa moon naa boole mbooloom ak mbooloom Lat Joor def ko muy kàttan koo xam ne da ci day jël wàllu ngànnaay. Waaye boobu dafa fekk moom mën haj bi mu am naka jekk dafa nekk ci moom. Lu mel noonu boo demee ci historien bi ñuy wax Omar Ba bind na ko wax ne ba ci ñi nga xam ne ay bokkam lañ, am na ñu ko doon soññ ci wàllu jihaad, ci jël ngànnaay. Waaye la ci lam ci wax ne moom la ci sëriñ bi tontu, sëriñ bi dafa leen a tuddal ay kilifa yoo xam ne ci wàllu diine ak ay kilifa yoo xam ne ci wàllu àdduna, yoo xam ne dañoo jëloon ngànnaay di jihaad ak tubaab bi. Mu laaj leen fuñ mujj, tudd seeni tur, nee na ana diw, ana diw, ana diw, ku nekk mu wax la fa mujj, wan leen ne loolu du caagee ne mooy pexe bi nga xam ne moom lañu war a indi ngir jàmmaar lu ñu fekk. Ndax tubaab yi ñoom li nekkoon seen yitte dëgg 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 mooy maanaam ci wàllu soppi nit ñi ci seen wàllu gisin ak seen wàllu dundin. Ndax boobu sëriñ bi dafa gis ne li tax ginnaaw ñoom seen kàttan yaatu na ci suuf si, li des rek mooy njëkkanteeg ñoom nit ñi, te loolu mooy li ëpp solo. Ndax suuf si moom du yàgg-yàgg ba tubaab bi bu ñu dem ñu yóbbaale ko, te bis dana ñëw faaw ñu jóge fi. Kon nag li am solo mooy fexe ba jëkkanteeg ñoom ba li war a nekk ci nit ñi ci wàllu ragal Yàlla, ci wàllu xam-xam, ci wàllu wéetal Yàlla, loolu nekk ci ñoom ba nga xam ne du ñu mën a soppeeku. Loolu sax moo indi li mu wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu saami wal muhayminu shahidu. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Sëriñ Basiiru ma ngi fay nettali loolu nga xam ne moom la sëriñ bi jaar ak Lat Joor, nettali na ko fi ci Alburi. Moom itam bi mu demee ba tubaab yi nar koo song ci kaw rek, doomam duñ ko laaj ngir bëgg koo dugal ci école des chefs, mu bañ. Tubaab bi bëgg koo song, te boobu fekk moom kàttan ngeen yor moo koo dékku, dafa ñëw sëriñ bi di diisoo ak moom. Sëriñ bi wax ko lu mel ne li mu wax Lat Joor, xamal ko ne ko ñoom fii ñu nekk seen kàttan suñu borom rek moo ko mën a dëpp, li fi nekk mooy toog ba keroog suñu borom di ko fi jëlee. Waaye la mujj def mooy génn réew mi dem Mali, wéyal jihaatam foofee. Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci sëriñ bi di ko propose yooyu yëpp, sëriñ bi lam leen digaloon bu ñu ko defoon mooy gën ci ñoom, waaye bañ ko defut itam, bañ songee tubaab bi lam leen jural mooy la sëriñ bi doon bañ ci ñoom. Loolu lay tekki ne jamono jooju loolu mëntu réussir, ndax noonu mëntu réussir ci jàkkaarloo ñoom ci wàllu nga naay, te su boobaa ay bakkan yu bari dana tuuru, alal yàqu, te li nga bëgg du am. Moo tax sëriñ bi gis ne li ëpp solo mooy nit ñi, mooy nit ñi, ndax suuf si moom ni ma ko waxee léegi mooy du fi jóge ba mukk, ak lu ñu fi yàgg-yàgg dana fi mas a jóge. Moo tax mu ñëw indi méthode boobu mu indi ci indi al istiqrar wa salaam, nga xam ne al indi jàmm joo xam ne day tegu ci nit ñi, mu jàngal leen, yar leen ci. Nga xam ne bi nga xamee ne tubaab bi ñu ngi koy jël si Daaru Mannaan, am na ñoo xam ne ñoo taxawoon ne ko dañoo bëgg nga bàyyi ñu ñu jàmmaar la ak ñoom, te boobu wax nañ ne ñoom boobu ñu ëpp kàttan fuuf tubaab yi ñi ñëwoon di ko jël si ci aar ñoo leen gën a bari. Wane ko daal ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak tubaab yi jamono jooju, muy lenn ci buur yi àndoon ak ñoom ak seen mbooloo, am na ci ñoo xam ne lañ fas yéene woon mooy bu sëriñ bi jihaatoon ak ñoom ñu ñëw ànd ak moom. Waaye la leen sëriñ bi wax mooy sama diggante ak ñoom yaakaaruma ci ab xarit, ragaluma ci am noonu, sama diggante ak ñoom daal sama nos wasimaami bi yadillahi la wax, sama mbir yëpp bàyyi naa ko ci loxol suñu borom. Kon boo jëlee xew
Dëppoo li nga xamante ne moom noonu la ko jàngalee, noonu la wanee boppam. Jotaay yooyu nag dañ te mooy yeneen banqaas yi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bu mag bi te di ko jaarale ñoom it ci yeneen i kuréel yu ne ci dëkk bi, ñu leen di woo ñu ñëw seede ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy amal. Yenn kilifa ngir seede jotaay boobu nag am solo boobu muy am solo day tax ñu koy wutal saa yu nekk tomb boo xam ne day yitteel ñëpp, donte ne mën naa nuru lu ñu wax ay yoon, waaye saa tomb waxtaan mi sëriñ bu mag bi ak nekk gi mu nekkoon gànnaar ak ñam fa doon jëflanteeg nam doon jëflanteeg ñoom, yem seq ak ñoom ci ay jëflante, loola moom la ñu bëgg a nafaraat tey jàng.
Ngeen ko, xam ngeen ko ci anam yu bari, xam ngeen ko ci ni mu bokkee ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi. Waajuram nekkoon koo xam ne moom moo doon jiite jumaay Sëriñ Tuubaa ju mag ji fii mu toog di waxtaan. Tam mu leen jàngal, waaye ci mbooleem xaray lay bees yi dafay jaarale ay jàngale di ko fa jàngale. Loolu itam boole na ci ab yëngu boo xamante ne ñëpp gis nañ ne jëmmi Tuubaa ci jëm boppam. Koo xamante ne bokk ca ñoom te ñoom ñu bokk ci sëñ bi, kon buñ ko joxee waxtaan woowu lam dund foofa gis ko xam ko da koy mën a wax, boole ko la nga xamante ne da koo yër feneen, bu ko boolee xam la. Ñun ñëpp danañ bokk jariñoo mbooleem li nga xamante ne nar na koo sotti ci ay ci waxtaan bi, te mu aju ci sëñ bi nekk gam nekkoon gànnaar ak ñam fa jëflanteel ak lam jëflante ñoom jëflante booba. Leeral ab dëndam ba li mu bëgg a leeral mu leeral ko ni mu gënal jotee.